Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Khadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yem ak fépp lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yàlla na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barki Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yàlla na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, Yal na Yàlla génne leen fan nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare Sëriñ Mbàkkiyu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Noonu lañ siyaare bu baax sëñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi suñu jëwriñ, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye itam di siyaare bu baax sëñ Alaaji Fay Baay Fall bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim gépp. Di siyaar it mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal koor gu nangu ci barke Sëñ Tuubaa. Lépp luñ ko ci jaamu, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Sëñ Tuubaa Xadim Rasul. Ñu fekkoo feggoog sëñ Lamp Bouchra, sëñ Maxtaar Ngom a ngi ci yoon wi di ñëw, xam naa ne ak sëñ Abdou Lahat, sëñ Moustapha Dieng borom ndambe bi. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Lamp.
Hakaza.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo ziar baax, sëñ Cheikh.
Ba am nga jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Mbaa xëdd nga?
Man waa xëdd bu yam nag lay xëdd man.
Dafa ko xëdd Moustapha?
Waaw, tàndarma rek ak ndox.
Ah, loolu de du xëdd, loolu de xëdd la waaye nag.
Ah, xëdd dañuy dundal sunna si rek.
Man ko xëdd la de waaye.
Ñuy dundal.
Moustapha Dieng de moom ni muy xëddee.
Ah, Moustapha moom, Moustapha kay moom kay démb li mu doon wax damaa yaakaar ne ndax gis na ci boppam wala déet kay.
Moustapha de xam nga moom ab sëriñu boppam la.
Ah, démb de li mu doon wax moom.
Moom xam naa ni daal moom kéemaan la daal, sëñ Moustapha moom kéemaan dëgg la moom.
Kéemaan la, man de nambe ku ko mën a xëddee.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sëñ Moustapha daa baax.
Waaw, ku baax la ndeysaan, macha Allah.
Waaw, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Moom xam naa ñoo ngi koy taaxirlu.
Di siyaare borom.
Nee na moom dana ñëw de, waaye xam naa ne de bu fekkee xëddam daa diis tey, moom kéemaan la.
Dana yéeme de ndeysaan.
Nuyool.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waa'iyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa raja yakuni. Barke borom Tuuba.
Ak sa.
Sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar sama waaj.
Di la ndokkeel te di la baalu àq, di leen baalu àq ci weeru tedd wi. Di baalu àq tey baalu àq mboolem auditeur ak auditrice yi Océan FM. Di ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu yàggal fi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanee mu yàggal fi lool Sëñ Amdi Xadi. Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Amiin.
Aar leen ba seen naal yi yépp ñu àggal ko niñ ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Noo ngi siyaare bu baax mbooleem ku nuy bàyyi xel, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanal nag borom barab bi di sunu jëwriñ, di sunu baay, Sëñ Mbàkke yu Fay.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla taxawu.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Taxawaay boo xam ni dana kawe njortam, kawe waale njortam mboolem jullit.
Amiin.
Ku dem ndeysaan Masaalikul Jinaan waxtu ndogu, maanaam di nga xam ni Sëñ Tuubaa daal loolu lu daw yaram la.
Ndeysaan.
Lu yéeme la.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla na sax.
Amiin.
Ndax Sëñ Tuubaa loolu la, bépp foo xam ne barabu Sëñ Tuubaa la, foofu wuññikaayu njàqare la war a doon.
Ca wax nga dëgg de.
Tàppuwaayu miskin yi ak néew gi doole yi la war a doon.
Wax nga dëgg de.
Ci yoon ku jaaxle boo demee ci barabu Sëñ Tuubaa rek jaaxle ga dafa war a deñ.
Billaahi.
Te loolu gis nañ ko foofa, macha Allah. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi. Di ko ñaanal bu baax. Yàlla dolli ko tawféex.
Amiin.
Ak i ndam ci liggéey bi ak ci yéene yi ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Di siyaare mbooleem ñi nekk ci biir barab bi, personnel bi yépp rek. Borom xam-xam yi nag yi nga xam ne ñooy waa Xidmatu Cheikhul Xadim ak desk religieux bi Imam Cissé. Ak mboolem ñi ci topp, Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Xam naa léegi tey mu war a kii incha Allah.
Waaw, nee na mi ngi ci yoon wi.
Mi ngi ci yoon wi, waaw, ak sëñ Abdul Ahad Diop Xabaan, sëñ Cheikh Sey Asiru. Waaye sëñ Baye Modou ak sëñ Modou Guèye Saliou Sow. Ak sëñ Cheikh Seck.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, ñun ñëpp daal ñu ngi leen di siyaar, di ñaanal bu baax nag Baye Bousra.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dolli moom it xéewal, defal ko gudd fan ak wér. Ba naal yi mu def yépp rek. Rawatina liggéeyam boobu nga xam ne moo ne ci pencam ma. Yàlla na ko àggale.
Waaw.
Yal na ko Yàlla àggal te àggalee ko ci loxoom ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Wasa ba kon bismillah.
Macha Allah, xam naa liggéeyam boobu daal. Bëgg nañ moom bu ñëwee fii.
Waaw.
Ñu def ci taal taxliix bu kii waxtaan ci waxtaan wu am solo.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Ñoo ngi siyaara nag, xam naa bu ñu demee ba ca kanam. Danañ am ñu jël ca Touba. Sëñ Modou Guèye ak sëñ Mamoun Ndaw Lamp Fall.
Très bien.
Ndax ndog yi Baye Fall yi. Tey bëgg nañ xam fu mu toll. Bu ñu demee ba ca kanam rek incha Allah. Danañ leen jël ña ngay teewlu sëñ Modou Guèye. Sëñ Modou Guissé, sëñ Modou Guissé laa bëgg a wax.
Sëñ Modou Guissé keroog gise nañ.
Waaw, ma nga noonu sëñ Modou Guissé.
Ci koor gi.
Waaw, di jàmbaar.
Am na ci bis gise nañ ak Baye Boussra ndeysaan.
Di jàmbaar lool.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la. Ak général. Ndax ñoom fi ne nii, seen yitte yëpp mooy ndogu li.
Wallaahi.
Bëgg liggéey ba jaar yoon rek. Waaye bëgg murit itam kenn ku ne jaajuwaat jaayuwaat. Fexe ba lii sëñ Amdi Xadi Fall bëgg. Ñu nekk ca. Yàlla na nu ko Yàlla fayal sëñ Amdi Xadi. Waaye Yàlla nañu Yàlla fayal it sëñ Amdi Moodu Mbend Fall.
Amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla fi mu indi liggéeyu Cheikh Ibra bi, ñëpp teg nañ ci seen bët. Fa mu ko jëlee ak fi mu ko indi. Ah, bu demee gis ak maamam ja durus de.
Wallaahi.
Barki sëñ Tuubaa Mbakke.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Te Yàlla yokk leeram bu baax a baax sëñ Amdi Moodu Mbenda.
Amiin, amiin.
Waaye kii fi nekkit, nan ko ñaanal mu yàgg fi.
Amiin.
Muy sëñ Amdi Xadi. Bu fi yàggee lépp baax de.
Ay wallaahi.
Waaw, ndax liñ naan yoonu murit moom continuité la. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Bu ko defee xam naa bu ñu demee ba et demi rek.
Waaw.
Incha Allah ñu fexe dugal sëñ Modou Guissé ñoom ak ñoom sëñ Mamoun Ndaw. Ñu leeral ñu lenn ci ndogu yi incha Allah. Sëñ Lamp.
Waaw kay.
Dañoo wax ni fan yi moom, bëgg nañ daal ñuy neexal émission bi ci sëñ Touba koor.
Waaw.
Ndax sëñ Touba démb rek maa ngi koy wax sëñ am, ma ne ko sëñ Touba dafa moom koor. Te ni mu ko moomee dafa leer, ndax léegi yaa ngi wax ci Masalikul Jinaan. La fay xew. Te loolu mooy xew ci mboolem barabu sëñ Touba yi. Mboolem barab bu ñuy askanalee sëñ bi ni mu ko moo ko moom. Boo fa demee weeru koor da nga naan fii rek ñooy dundal koor.
Waaw.
Mooy boo demee Daaru Salaam, noonu lañ koy dundale. Nga dem Daarul Muxti, noonu lañ koy dundale. Nga dem Daaru Rahman, noonu lañ koy dundale. Nga dem Ummul Xuraa, dem Jannatul Mahwa, foo mën a dem. Ci barab yi ñuy askanale sëriñ bi. Ci ay daaru ak yoo xam ne kër sëñ Tuubaa la. Ña ngay dundal sunna koor di fexe ba ñëpp atmosphère ba ña fa nekk di dund koor gi.
Waaw.
Waaye niñ koy dundee nag mooy ci jàng xasaayit, jàng alxuraan, ñii di jàng fulku, ñu koy def addiye. Waaye nag di togg ay bernde di ko jox jaam ñi.
Waaw.
Te sëñ Làmp, loolu mooy lu baax li, mooy liggéey bi di.
Wallaahi.
Loolu dong la sëñ bi digle woon ci ñu teralee ko ganam googu. Kon loolu fa lañ bëgg nga dugg ci waxtaan wi rek incha Allah. Ñu xaaraale ñoom sëñ Maxtaar incha Allah.
Ok. Sëriñ Seex, boo seetloo li nga wax nii, da ngay xam ni waa Sëñ Tuubaa, xam nga moom gim ko moom ñun sosaluñ ko ko.
Waaw, dëgg la de.
Moom da koo bind.
Waaw, da ko bind, waaw.
Waaw, da ko bind. Sahriya. Sahra ramadaana wa rabi.
Nga ni?
Waaw, loolu la wax de. Sama weer.
Waaw.
Mooy weeru koor. Ak weeru rabiul awal. Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Dëgg la.
Moo tax moom gim ko moom daal. Firndeel na ko. Sànq bi nga tuddee barab boobu. Fi mu ne boo demee bu dog jotee, da ngay gis ay nit yu bare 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 yoo xam ne dañuy bàyyikoo ci barab yu fasantikoo. Moo xam am nañ fi jege ñaale, moo xam amuñu ko fi. Am yaakaar ci barab boobu dem fa. Ndogu xeetu ndogu win woo xam ni du sorek buñ nekkoon seeni kër. Su ko defee te loolu Sëñ Tuubaa leen koy jox ñoom. Ndax barab bi ci turu Sëñ Tuubaa rek la fa nekkee.
Dëgg la.
Kon tey jii dañu xam ni loolu liggéey bu rëy la boo xam ne yéene jim amoon ci koor moom Sëñ Tuubaa. Loolu la ko Yàlla fay.
Dëgg la.
Nga seet barabam bépp bu mu mën a doon, boo fa demee niñ fay dundalee xam-xam ci waxtu koor. Niñ fay dundalee alxuraan ci waxtu koor. Ak niñ fay dundalee lu mel ni jataayi xam-xam yi ak jàngum xasida mi ak njàngum alxuraan mi. Loolu dalay firndeel ni Moom murit yépp dem nañ ba xam ni ku fonkoon koor la.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi, ni mu ko fonke woon sax ëpp na.
Ndeysaan.
Waaw, ni mu ko fonkee woon sax ëpp na. Ndax dafa boo seetloo diiwaanam yi rek, lim ci def ci koor, nga xam ni kii li muy wax nii yépp mu tënkee ko shahra ramadan wala lillahi shahra ramadan wala shahra ramadan liya wala shahra ramadan bisri, mu baree bari, nga xam ne kii li muy wax ñor na ko. Waaw, ñor na ko lool. Waaw, nga xam ne kii li muy wax ñor na ko trop.
Wallaay.
Nee na sax xanaa xamoo ni bëgg gi mu bëgg weeru koor ak weeru rabiul awal, nee na moo ma kaweel nii ngay gis.
Ah waaye sëñ Lamp, sëñ Lamp, loolu garaaw na di. Sëñ Maxtaar ak si na Waaw.
Maa ngi lay siyaar sëñ Maxtaar. Sopp na bi, maa ngi lay siyaare bu baax, macha Allah.
Nga ni delluwaatal ci li nga waxoon.
Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni kawe gi mu kawe nii, li ko yëkkati mooy bëgg gi mu bëgg weeru koor ak bëgg weeru rabiul awal, te mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Rafaxani xubbu rabiul awali wa ramadaana sahra zil harsil wali.
Waaw.
Waaw, rafaxani, yëkkati na ma. Lan moo ma yëkkati? Mu ne xubbu rabiul awali, bëgg rabiul awal, wa ramadaana ak ramadaan.
Ay.
Sahra zil harsil wali wa ramadaan moom mooy weeru Yàlla wi nga xam ne moo kawe. Nee na moom daal bëgg gi ma ko bëgg yëkkati na ma.
Ndeysaan.
Waaw, yëkkati na ma. Dégg nga sax muy dem bay wax ni barke yi ngeen di gis, barke.
Waaw, barke.
Xeeti barke yu baree baree bari yoo xam ne nee na am naa ko te weeru koor a ma ko jox.
Allahu akbar.
Ay barke yu baree baree bare, ay albarakaat, waxul benn barke de.
Ay barke yu Pluriel.
Ay barke, waaw, yu bari. Waaw, pluriel.
Waaw.
Waaw, wajjahali sahra siyaamil barakaat.
Waaw.
Waaw, wajjahali sahra siyaamil barakaat.
Waaw.
Fii sakanaati abadan wal xarakaat.
Allahu akbar.
Nee na samak dal ak samak yëngu fu mu ci mën a doon rek, weeru koor jubale na ma, maanaam indil na ma ay barke yoo xam ni fa tabaarakallaahu yu baree baree bari la. Waaw, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, bismillah.
Sëñ Maxtaar na nuyoo rek, fi nga ne baax na de ci sëñ Lamp. Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Ñoo ngi lay siyaare.
Nu ngi la koy delloo. A'uuzu billahi samii al alim min charri seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruuni. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bixaqi wajhi llahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa asnaahu wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmina hada. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bokki jullit yi biir réew mi ak bitim réew mi, bokki taalibe yi ñiy déglu rajo bu mag bii di Océan FM 98.7, kàddu gi bàyyi ko ci Ndakaaru. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare, noo ngi leen di balaq bu baax te di leen balaq, di ñaan sunu boroom mi nga xam ni moom moonu defal shahru ramadan al mubarak, awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Yooyu yet nga xam ne sunu borom moo nu ko defal ci weer wi, njëlbeen gii di jeex tey nu war a umaat suba incha Allah. Nee na yërmande la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Bu nu umaatee suba dugg ci njëggal, su jeexee ñu umaat ca mujj ga, daal di am jot sunu bopp ci sawara.
Allahu akbar.
Ñoo ngi sant boobu buur bu baax, di yeesal sunu cant ci moom comme ni mu yelloo ab jaam sant ko, donte lottu nañ ci xam ko. Cheikh, noo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yi.
Dëgg la.
Di beral ak cant ak ziar ak mbégte ci mboolem auditeurs yi ak auditrices yi.
Macha Allah.
Defe naa bu nu tànnee Baye Bara Fall.
Waaw.
Waaw.
Ah, dafa mel ni day mat sëkk de.
Waaw, mu yóbbaale ñëpp géew.
Su ko mu yóbbaale ñëpp géew. Bu dee soxna sama yaay ja, yaay Baay Faal.
Yaay Joor Ba wala yaay Ndey Juuf rek.
Yaay Joor Ba ak yaay Jey Juuf, jigéen ñëpp tàbbi nan.
Waaw, wallaay.
Xam nga seex, kiy wax kiy déglu rek ay mbokkam.
Dëgg la.
Ku sañoon booy wax.
Ñu déglu.
Nu déglu la.
Dëgg la.
Alxuraan sax dafa xaaju ci bu nu koy jàng, Yàlla dafa wax na ngeen ko déglu.
Waaw.
Te ñaari déglu yépp la wax.
Waaw.
Xam nga ñaari dégloo am.
Ñaar.
Waaw.
Ah, kon li nga baax na ko rek.
Dafa am déglu ni ci Yàlla bañ a wax. Am déglu sam xel na ca.
Ce.
Ndeysaan.
Wa isa quri alquran fastamiu lahu wa ansitu. Seeni nopp yépp jëmale leen ko ci di ko déglu.
Ce.
Bu dee tàbbi ci seeni nopp nag, na ngeen koy teewlu te ngeen ni tekk bañ a tee wax. Moo tax saa bu nit di waxati lu baax rek, déglu ko rek baax. Maa ngi siyaare bu baax sama rakk ju baax ji di sama doom.
Jërëjëf.
Muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Busra.
Est-ce que
Yàlla na sa borom tàbbal ci sa biir xol bi, defal nu ko te mooy Busra.
Busra.
Comme noonu sëñ bi am nañ ko sax, ndax sëñ Tuubaa nee na Busra la naa am nañu ko ba noppi.
Ndeysaan.
Waaye yal na ko Yàlla gën a yeesal ci noonu.
Amiin.
Maa ngi lay bëggee bu baax te di la ñaanal. Yàlla na la Yàlla def mag te def la mag mu amuñam.
Amiin.
Ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Amiin.
Di jaare bu baax sama rakk jee nga xam ne sama cëra ji, Sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di ko ñaanal mu gën a gudd fan te gën a wér.
Amiin.
Cheikh, maa ngi ñaan nga gën a wér.
Amiin waay, amiin sëñ Amiin.
Gën fee yàgg ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Waaw, wér de bëgg naa ko moom.
Maa ngi ñaan nga wér ci bi barakati Muhammadun tabibina al humami al mubri il amradi wal asqami.
Amiin.
Macha Allah.
Amiin.
Amiin.
Aw bayte ngi noonu woo xam ne.
Amiin, amiin sëñ
Man de yaakaar naa mën naa saafara jën tawat ju man doon.
Wallaay, barke sëñ Tuubaa, wallaay.
Xam nga ku ma ko yeesaloon?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Sëriñ Cheikh Mbàkkeem Sëñ Saliou.
Est-ce que, est-ce que.
Moom laa ko ne Mbàkke de man damay tawat, dama am tawati biir yaram yoo xam ne damaa xaw a jaaxal, ma bëgg sëñ bi nga ñaanal ma ci. Mu ne ma waaw, Muhammadun tabibina al humami al mubri al amradi wal asqami rek.
Est-ce que.
Macha Allah.
Waaye daal daa mel ni.
Ah.
Mosuma ko daa mel ni ba ma ko waxee daal laa ko tàmbalee jàng, daa mel ni li ma koy gis lépp.
Est-ce que.
Waaw, moo tax daal. Da ko wax rek.
Ndeysaan.
Waaw, loolu de.
Du mu fekk ci yow nga di ko wax rek.
Ah.
Léegi nga tàggoog moom, maa la ko wax.
Kon jeena Muhammadin tabi mina
Humaami al mubri il amradi wal asqami, waaw.
Cay. Sëñ Tuubaa defal noonu lépp.
Maa bàyyiwul dara.
Barke Xaadim Rasul.
Ah, tey tanil jamia la wax, lépp la ko Yàlla jox. Moo ko wax de.
Waaw, moo ko wax.
Waaw, waxama de.
Li sëñ Lamp wax léegi rek, nee na ñun sosaluñ ko dara.
Déedéet.
Luñ ko waxal moo ko wax.
Waaw, déedéet, sosaluñ ko dara de.
Waaw, moom daal luñ ko mën a waxal, moo ko bind nu wax ko.
Fi ne boo neexeem xel ba jàpp ne da ngay fooral Sëñ Tuubaa ba wax lu doy waar.
Waaw.
Lu mu kebaane kebaane, boo yëree gis ci bindam lu ko gën a gaaw.
Barke Xaadim Rasul.
Lu gën a kebaane moom da Yàllaa ko defal loolu. Moom da lastu asukku abadan fii kaw nii.
Jaaral ba di.
Ajaban jooji.
Waaw.
Moom moo jaaxal adduna bi. Sëñ Tuubaa moo jaaxal adduna bi.
Allahu akbar.
Dëgg la de.
Sëñ Cheikh.
Waaye sëñ Matar, li nga wax ni dëgg la de.
Barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ndar képp adduna ji.
Ah, dëgg la, ajaban lil kawni.
Biig damaa am tawféexi jullee naafila ci Masalikul Jinaan.
Ah, ndeysaan.
Sëriñ Abo Mbakke.
Waaw.
Ayyadahu llahu wa nasarahu wa atala baqaahu.
Moom sëñ Bassum sëñ Fallu.
Ma ne man julli na ba noppi doyalu ma ci julli gi man.
Nga ni.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Allahu akbar.
Kooku man ne nee naa ki maa doon man de kii man nay naafila ba fajar te du ma ko yëg.
Maa la ko wax. Njàng maay neex la.
Waaye yow ni alquran ju wow koŋ.
Wallaahi.
Set wicc neex.
Barke Xaadim Rasul.
Mu di ko jàng ci ak dal goo xam ne. Lépp lu nu arab doon jaay.
Wallaay.
Démb laa gis ku ko jënd.
Barke sëñ Tuubaa.
Jeex na tàkk.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, man maa la ko wax man.
Te sëñ Matar.
Waaw.
Kooku nga mos de, waaye fi ne nii boo demoon jumaay Tuubaa.
Waaw.
Dégg alxuraan joo xam ne boo demoon jumaay Njaareem noonu. Kër sëñ Tuubaa yi, maanaam bare bi sëñ Tuubaa yi.
Waaw, xam nga Xam nga sëñ Bas, yow sëñ Seex.
Waaw.
Na nga déglu ma wax la lu doy waar. Sëñ Tuubaa daa mën a fayul lislaam.
Ah.
Waaw.
Acca.
Mu niiran biyal islam anta mu niinu jooju ma waxoon ba muy dem.
Waaw, mu niiran.
Mu ne waaw.
Waaw.
Fa bas islam bi ajilan.
Ca asiru.
Waaw.
Muniran biyal islam.
Allahu akbar.
Mu niiran biyal islam anta muniiru.
La ilaha illallah.
Na nga bëggale waa lislaam ci man.
Oh.
Naa doon mbégteem waa lislaam su may dem sama dem bi ba dikk.
Waaw.
Na doon mbégteem lislaam.
Moo ne doon na ko de.
Waaye na nga leerale lislaam ci man. Loolu dafa rëy, kenn génnu ci.
Xam nga leeral gi man fu ma ko teg?
Waaw.
Ci sama xam-xam bu gàtt.
Waaw.
Keroog bañ ne tëj nañ jumaa yépp, kenn dootul julli ji.
Waaw.
Ajjuma yeeg. Julli yeneen yeeg yépp.
Waaw.
Tëj nañ ko.
Waaw.
Moom day daa fexe ba jumaam tëjut.
Waaw, foofa dafa le, waaye loolu ba addunay tukki loolu day firiku.
Wallaahi day firi, dëgg la.
Waaw.
Gis nga bu njëkk, ñi nga xam ni dañoo ñëw andi culture arabe yi dugal ko ci sunu mag ñi ba di leen contre.
Waaw.
Arab yi doo nga doon ko jëlee.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ñi nga gis ñi ñu andi ay jamayatul islamiyya ak yeneen yi. Nga xam ne di yëngu ci lislaam.
Waaw.
Wax ni ay jullit lañu. Ba pare ñëw xeeb sunu mag ñi ndax jàpp ni ñoom ñooy dox.
Waaw. Ja ni tarixa du dara.
Ñooñu arab yi doo nga leen roy.
Wax nga dëgg de.
Arab yi leen roy di.
Oh.
Ca arab yi, alxuraan lañu am ñoom.
Waaw.
Alxuraan la sëñ Tuubaa ni li ma leen ameel bu ma ko bàyyi woon ci alxuraan, arab yi jël ko ngeen toog ndax noo leen dàq jàng alxuraan.
Dëgg la de.
Waaye barke Cheikh Abo mii.
Waaw.
Faalewul sudey si.
Déedéet.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Man maa la wax loolu, man faalewu ko.
Laa ilaha illallah. Ci njàng mu set te neex.
Ci njàng mu set te neex te leer te wow comme. Waaw, nga xam ni maanaam tajwid dafa mel ni moom rek macha allah ab arab la.
Waaw.
Maxaari jéeg yépp ñëw.
Léegi nag loolu, ni waa Tuubaa ma ne alxuraan.
Waaw waaw.
Mokkale ko noonu. Daa ko daafi laa naka jekk.
Waaw.
Waaw.
Lenn ci desoon muy tajwid, ñu dina ci jaay affaire. Léegi nag gañe nañ ko.
Alhamdulilah.
Loolu laay wax.
Man ko alhamdulilah.
Bis boo naafilaa Masaalik gii.
Waaw.
Di nga xam ne la nekkoon Màkka tuxu na ci Sëñ Tuubaa, da nga ko gëm léegi.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mosoo ko ñu andi arabal.
Kon sëñ Matar kataballaahu tabaaraka wa taala.
Ma fecc ku waat biig bi ma demee ci man.
Oh, am na baytalaay aram.
Moo tax Alaaji Mbàkke mi ngi dox de.
Ah moo.
Sànq.
Barke ba Mbàkke du
Kii xanaa dañoo dégg Kii dañu doon déglu xanaa.
Mbàkke bi. Waaw, daa mel dañ doon déglu de. Wuyu ma. Moom nga fekk la ñu tàmbalee ko.
Man ni ma man Cheikh ni ma daanoo démb dafa ëpp.
Ndeysaan.
Ndax man loolu li mu tekki ci yoon wi dafa bari.
Feeñ na ci say wax kay moom.
Wallaahi.
Dafa li mu xeex dafa bari.
Waaye
Xam nga tey boo andeetee arab.
Waaw.
Mouvement arab boo mën a indi.
Waaw.
Wala jamiya islam boo mën a indi. Ci lu jële ko ci arab yi.
Waaw.
Da nga ko naan dootoo egg si Tuubaa yow. Masaalik gii la, Masaalik gii la la yemale.
Barki Xaadimu Rasuul.
Mu jeex.
Wuyu ma.
Waaw.
Mbaa xam nga ni bi muy ñëw fii.
Waaw.
Sëñ Basum sëñ Fallu da ko jox ndigal képp kuy sa baay na nga dem tàggu ko. Ba muy ñëw ci sëñ Abdou Karim, yàlla xam na ko, alxames la, bisu alxames.
Waaw.
Lii may wax ci rajo laa koy wax.
Waaw.
Maag sëñ Galas Gànnaar a ànd muy dem ci sëñ bi. Sëñ Abo daa ñëw bay génn ñu ñuy dugg. Biñ ñëwee sëñ bi ni sëñ Abo de moo fi ñëw doon tàggoo si ngir waajal naafile bi muy dem ca Masalikul Jinaan.
Ndeysaan.
Nga xam ni sëñ bi sax am na teraanga yu mu ko defal foofa.
Waaw, te sëñ Abdou Karim day borom alxuraan bi.
Nga xam ni loo lu garaaw la, maanaam laata ngay dem nga tàggu sa mboole mi kilifa.
Billaahi ci lu baax.
Waaw.
Sëñ bi xool loolu.
Waaw, léegi nag yow kon tontu nga ma.
Waaw.
Yow tontu nga ma très rapidement.
Alhamdulilah.
C'est parce que layu sëñ Touba la fii moo tax ñu doon ko waajal ku ne nu parce que da ko bëggoon a xamal ne du yow yaay dem.
Waaw, du yow yaay dem, ma nga noonu. Kon Noonu la demee de.
Yow firi nga affaire bi léegi. Waaw, bàyyam waliyu kamil la.
Oh.
Sëñ Basiru Mbàkke sëñ Fallu.
Kenn du moom.
Waliyu la. Man maa ko wax ci Waaw, loolu ñi ko bëgg na càmbar nañu ko dem càmbar.
sëñ Waaw, loolu la yàlla dogal. Loolu la yàlla dogal.
Man nag waxuma ko ndax damaa xam waliyu. Waaye ku nu jiñ waliyu ma ko wax.
Seet.
Loolu tax moo tax ca kam kan jiñ wàllu nangu naa ko jiñ ko jiñ. Dama ko nangu, moo tax ma am fitu ni waliyu la te kookaan ma ni waliyu la.
Waaw.
Te it te da caa teg ni ma. Du sëtu sëñ Tuubaa bi mu doon di sëñ Fallu ji ko jur a tax da koo doon. Loolu la ma ko wax.
La ilaha illallah.
Boo ko seetloo doom ju mu am mën nga ko, mën nga alxuraan.
Dëgg la.
Bind ko indil ko.
Dëgg la.
Ci loolu.
Doomam yëpp ay woon amal, macha allah, macha allah, tabarakallah.
Ndeysaan.
Moo tax lay la. Moo tax ñu ne ko tàggoo jël sa baay yëpp ndax seenub cër ngay yóbbu.
Waaw, dëgg la.
Ndax baay mi fi nekk léegi ñooy sëñ Tuubaa. Léegi nag lay sëñ Tuubaa ci ko foo mën a jóge du ñu jaay alxuraan léegi moom la moom.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, moom la. Moo tax démb dama daanu. Sama xol sedd guy ci moom. Ma ñaanal ko waaye sama xel gën a dal. Ma kontaan xam ne jël na sëñ Tuubaa, jël na ndamal lislaam.
Ndeysaan.
Te yàgg na koo jël.
Wallaahi.
Yàgg na koo jël sëñ Busra. Xam nga alquran ni mu mel.
Wallaahi.
Ni mu amee doole.
Wallaahi.
Sëñ Abdou Karim mi nga seere rek seex ni defal na koy teraanga.
Barki Sëñ Tuubaa.
Mas na maa toog sama sëriñ man. Sëñ Moustapha Mbakkeem sëñ Dat Marema Daam. Ma ànd ak Malick Seck sa mag.
Waaw.
Ma ne ko nan jaar ci sama sëriñ ñu ziar ko.
Ndeysaan.
Ñu nuyu ko mu toog, ma ne ko kii de Mbàkke sama wëllëre di sama xarit, day jàng xasaayit comme man. Waaye day nit ku baax loolu te jub. Taalibe Cheikh Abdou Karim mu sëñ Fallu la.
Ndeysaan.
Mu daal di ko ne maag yow ku ci gën a xam sa sëriñ.
Sëñ Maxtaar.
Mbàkke.
Sànq bi ngay ñëw da ngaa fekk ma waxoon ni.
Waaw.
Tey dañoo bëgg laal dara ci ndog yi.
Waaw.
Sëñ Maamu Ndaw Baye Fall.
Ma nga fa.
Waaw, moo sëñ Modou gisee ñoom la ñuy jël nii.
Loolu baax na ci lool.
Bu ko defee ñu dugg leeral ñu ci ndog yi.
Mat na ko de.
Waaw, loolu bu ko defee wax ko salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Cheikh Matar Ngom, ñoo ngi lay siyaare.
Ndeysaan.
Sëñ Modou gisee.
Sëñ Modou gise waaye gise maabo gisoo.
Ndeysaan, sëñ Modou.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Na ngeen dafa coono yi?
Alhamdulilah.
Baa yéen a ngi am jàmm?
Sant rek, sant rek. Yéen a ngi foofu Touba?
Ñu ngi Touba ci liggéey bi.
Waaw kay, fu ngeen ci toll?
Ci laa bëgg nuyoo ba noppi. Li ma nuyoo sëñ Cheikh ak waa jotaay bi.
Waaw, suñ làmp Busra moo fi ne.
Daal lay jox sëñ Mamour Ndaw ak général Omar Seck.
Waaw.
Mi jiite alali Cheikh Ibra.
Ci.
Moom la ñu bëggoon a yaatal nii ci liggéey bi nga xam ne ci la sëñ bi woote ñu nekk.
Suñu am di ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, na ko Yàlla nangu, jërëjëf, jërëjëf.
Di leen baalu àq.
Gise.
Ñu ngi lay baal àq bu baax, di la baalu àq.
Gise.
Di ñaan liggéey bi ñu sëbu Yàlla na ci dajeeg tawfiix Maam Ibrahima Fall.
Amiin. Amin, amin, amin. Ci koor gi rek gisee nañ.
Ndax moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi.
Baye Busra.
Waaw, ñu ngi lay jox sëñ Mamour Ndaw.
Waaw, bisimilah sëñ Mamour, bisimilah.
Ñu ngi nii ci géttu alalu Cheikh Ibrahima Fall toog.
Est-ce que sëñ Modou Gise Tilala?
Est-ce que
Waaw.
Ah, maa ngi doog a xam Modou Gise mi nga wax. Kooku Baye Fall la. Mbàkke.
Waaw, ne sëñ Matar nee na ñoo ngi ci géttu.
Oh.
Alali Cheikh Ibrahima.
Waaw, alali Cheikh Ibra, gétt gu mag ga.
Gétt gi, waa gétt gi nga.
Cheikh Ibrahima war a jébbale.
Waaw, yu ñu war a jébbale.
Waaw.
Ay ca kon.
Nekk nii ak sëñ Mamour.
Ana sëñ Mamour.
Bismillah.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaw, na ko Yàlla nangu ndaw Kunda.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax ndaw.
Mbaa yéen nga am tawfeex?
Waaw, noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax.
Alhamdulilah, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf mu ndaw. Sëñ Mamoun Maxtaar Ngom mooy wax ak yow.
Ah, sëñ Maxtaar.
Waa, ak sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk.
Waaw, sëñ Cheikh, waaw.
Ak sëñ Lamp Fall bu Baye Bousra ñoo nekk ci Océan FM. War laa jot direct pour nga mën a leeral auditeurs yi ak auditrices yi.
Macha Allah.
Liggéey bi.
Maanaam liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu ngeen tiim te nekkal nu fi, ñu nekkal leen fii.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Yéen de seen i jëwriñ ngeen.
Ëpp naa def yow kay yaay jëwriñ ju mag ji.
Nan dooni dongo rek.
Waaw.
Sunu xol sedd na bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, sunu xol sedd na bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Waaw, tey am mbégte bu baax, tey gën a dalalaat sunu xel.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Waaw, moom de xam naa liggéey bi moom. Day liggéey boo xam ne day liggéey bu kawe.
Dëgg la de.
Waaw, di liggéey boo xam ne moom xam naa ne naka jekk danaa kawe moom.
Naka jekk kay.
Ndax ndog yi moom foofu la ko Cheikh Ibrahima mos a yóbbu. Waaye nag fii may waxee yow nii moom li ñuy wax ñollax li.
Ñolax li.
La gaa yi def fi ne.
Ñolox ni dama xanaa du toog du doon ca kaw la du gën koo kawel.
Moom kay ndax xam nga li tax mooy. Maanaam kii nu àndal daa mas laa wut moom.
Waaw.
Waaw, maslaa wut
ñëpp.
Waaw, moom fi ne nooy def ba am Yàlla rek la lay woon.
La
Wallaahi.
La ilaha illallah.
Waaw, moom fi ne nooy def ba am Yàlla rek la lay woon, moom mos laa wut.
Kooku dee baax.
Boo waxee mu ne li ma mos ci ndigal laa bëgg ngeen mos ko.
Oh.
Waaw.
Ëpp tëlaw.
Waaye xam nga koo xam dara du rëy fi moom.
Waaw.
Te da ngay fàkku ba jeexal ba indi li nga yor mu ne la fobu waatal fobul.
Fobul.
La ilaha.
Waaw, fobul. Xam nga loolu waxoon nañu ko ca ba ñuy tàmbali.
Waaw.
Maanaam ba sëñ am di Moodu Mbende demee. Ñu toog mu toog fi tey ñu ne ko yaay Cheikh Ibra muy sëñ am di xëj.
Waaw.
Moom ku ko nuyu ku ne ba jox ko sa addiya wala nga jox ko danaan la fobul.
Fobul.
Waaw, ndekete boobu daa bëgg bu ne bërët di dem yóbbaale nu rek.
Laa ilaaha fobul.
Waaw.
Loolu la maamam waxoon.
Waaw kay, ndax sëñ Cheikh Fall nee na aw yoon bañ koy sàkk ne dox ca tax waaye toog taxul ndax ku toog bokkoo.
Dëgg la.
Aw yoon de ku toog bokku ci wax dëgg Yàlla ko.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Cheikh Fall bàyyi góor.
Wax na dëgg de. Laa ilaaha.
Nee na aw yoon buñ koy sàkk ne dox ca tax waaye ne toog ne waaye ne ku toog bokkoo ndax ku toog buñ la rombee lu ñëw sëñ bi jugal nu jàll.
Waaw, jógal ñu jàll barki sëñ Tuubaa Mbakke. Jógal may ñu jàll.
Waaw, te kenn waxut dëkku murit, yoonu murit lañ wax. Te yoon wi moom sëñ Maxtaar yéen ñëpp xam ngeen ne Cheikh Ibrahima ngi dox.
Oh, Cheikh Ibra kay fi ne day daw.
Waaw, moo ngoog jeex na.
Fi ne kay day daw waaye doxut.
Waaye sëñ bi buñ nelee fi ne àgguñ ci 10 fan.
Te démb rek, démb diggante bañ tàmbalee ba démb, waxuma tey nag, tey bokkagul, waaye ba bërki démb sax laa xam ne nga xam ne démb bokkagul.
Waaw.
Démb bokkul.
Waaw.
Maanaam 300 nag yi moom tuutee ko manqué.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Démb ak tey.
De biñ tàmbalee.
Sëñ bi kenn du ko jox bu yées 900 wala 1 million de.
Waaw, moom noonu la mel, noonu la mel.
Ndax démb sëñ Mamour.
Kenn du ko jox lu ndaw.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Nga baal ma, démb rek maag sëñ Maxtaar mi ñi ngi jokkoo ak sëñ Modou Aminta Fall moom sëñ Moustapha Fall Fatikan.
Waaw.
Waaw.
Mooy wax nag yi mu jëndi woon, waaye mi ngi naan man bi ci gën a tuuti prix.
Waaw.
700 000 la.
Waaye déggoon ma la wax, moom kay fi ne nii yi ñu tiim nii ñun am na ci yoo xamante ne bi.
Waaw.
Ay 1 million 50 lañ ko jëndee.
Allahu akbar.
Waaw, moom daal sëñ Ndaw.
Général ah.
Waaw, sëñ Ndaw, fi mu ne Touba ak rythme beeg, maanaam nekk ci gétt yeeg waañ weeg, maanaam mouvement bi dem bi dikk bi, waaw, loolu nan ngeen ko dundee foofu yéen?
Ndeysaan.
Mais fi ne sëñ Matar, xam nga ñan laa yërëm?
Waaw.
Ñi bëgg a korité ganaar.
Ëpp naa def de.
Ganaar do da nga ko du gis fenn yow.
Donc
Wuy ma, fi ne nii xam nga ganaar rek fi ne 5 fan yi rek xam nga ñaata la ci sëñ bi fere?
Waaw.
50 millions.
La ilaha
illa
Macha Allah.
Ah, imagine booli moom dafa wax ne booli yi ñu ko daan natte ci njaareem.
Waaw waaw.
Nañ ko koy natte te booli bu ne 50 ganaar lay def.
Tubaarkàlla.
Ba pare te lu mu gàtt gàtt gàtt, bu fekkente ni bii maanaam 120 wala 130 boolit.
Waaw.
Genn wàll gi moom ganaar lay doon. Léegi calculé na loolu ci 5 fan.
Ci Yàlla.
Booli bu ne te nee na booli yi itam buñ ci natt ndawal gi, nee na dem na booli yi fees. Moom fi ne soxlawul li mu nag yi, ndax léeg-léeg ñu rey 40.
Waaw.
Fi ne nii moom lu yées 40 daanaka moom kay par 30 40 la ñuy dóor par jour.
Kon xanaa sëñ Mamoun.
Waaw.
Xanaa wenn nag wu ne daanaka ay juróomi booli wala ñeenti booli lay far doon.
Déedéet, bu dee nagu mag yi nga xam ne ay million 20 000 wala million 10 000 la.
Waaw.
Moom ci ñetti booli la nga koy séddale.
Ah, kii nag moom.
Ñu yóbbu 100 100.
Wuy ma.
Chaque jour ñu yóbbu 100.
Sëñ Amdi mu soxna Xadi mi doy na war de.
Chaque jour ñu yóbbu 100 yu teg.
Ci Yàlla, sëñ Mamour.
Sëñ Amdi Moustapha Fallum
maanaam li ñu daan def ci benn weer moom sëñ bi ci benn fan la koy def.
Laa ilaaha illallah.
Loolu la, foofu la sëñ bi ne moom.
Waa léegi nag.
Waaye nag ñu Cheikh Ibra yéem de. Waaw, ndax moom xam nga moom.
Waaw.
Xam nga tarbiya moom xam nga ne ci 30 ak 40 at la ko mag ñi daa def.
Waaw waaw.
Ñi nga fi gis ñu bari ñu ñëwoon ci sëñ bi, ñu ci baree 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 bari.
Waaw.
Def nañ ab diir.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra xam nga ci ñaata at la taxaña?
Waaw.
3 at war a 2 at ak genn wàll.
Waaw waaw waaw, dëgg la, waaw.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Baye Cheikh Ndiaye moo la ko wax ca Touba Fall de.
Waaw, wér na kay.
Nee na ko 30 at laa bëggoon a liggéeyal sëñ Bamba.
Waay.
Waaye Cheikh Ndiama nee ma ne Fall, mu ne ma 2 at ak genn wàll képp laa ko liggéeyal, suuf si àttanatuma.
Ëpp tëlaw. Premier si daaru bi ci bul.
Baye Ibrahima Thiam nee na fekk naa Cheikh Ibrahima di ko wax naan hee doom, ah, seen 3 at yii ngeen fi def. Sama 3 at ma tudd de.
Waaw waaw.
Moom moo doon nax sama pas-pas, waaye 2 at ak genn wàll rek laa liggéeyal sëñ Bamba, sëñ bi wàcc ma ndax suuf àttanatuma. Nee na ba mu koy nettali am na ko fa toog na ko Fall, man de jamonoy tër sa tarbiya bu njëkk. Mas naa laa séen ngay dox, ma ànd ak sama baay jëm ci dëkk jëm ci dëkk. Nee na waaye booba bu ñu lay séen yaa ngay curpi. Nee na booba sa benn tànk ngay yëkkati koolaa benn bi, maanaam da ngay samp benn bi koolaa benn bi ca kaw, nee na di tëb di tëbe benn tànk. Waaye nee na ko bu ma maa ngi dégg boo tëbee da nga wax bing mbëng rëng, daan na ndëndam xànjar mi lay laaj. Nee na man a sama baay kii lu mu mun a ma doxub Yàlla. Nee na Seera Fall ne xeexee doom, ah wax nga dëgg de, boobu dañ maa tënk. Ah wax nga dëgg de, boobu dañ maa tënk. Daan na loolu sax mujj na mënatuma ko, damay raam.
Ba pare.
Waaw, ah waaw, boobu dañ ko tënk, xam nga kun tënk moom.
Kooku buñ ko tekki woon fu mu jëm.
Day naaw.
Moom koy kéemaan la bu tënk.
Koo koy Sidi Birahim.
Moo yónni ñëpp, barki sëñ Tuubaa.
Fall Serigne Ndiaye
Billaahi.
Xam nga.
Sëñ Mamoun.
Fall lay wuyu.
Loolu dellu ca moo yónni ñëpp.
Ah.
Ma ne dolli ko mooy.
Gis nga, dinaa la wax benn mbir.
Waaw.
Fi Cheikh Ibra ne. Fa la ñu bëgg a yóbbu de.
Waaw, sëñ Amdi Xadi.
Foofee nag fi ne foofee nag. Maanaam bu doon bu su ñëm di xadi nag bu doon diir foofa mën a jam na ko moom.
Alhamdulilah.
Waaw, yàgg na ko jam. Premier si dar mi ci mbul.
Ndax man moom xam naa ne yoon wi ma gis mu jaar nii. Bu noppee ci nun de dépasse kenn dootu ko dee sa kër.
Laa ilaaha
Loolu dee baax. Isil mu loolu murid yi dani. Isil muridu laa yuridu abada xayra rahmaani. Moom rek la ñu bëggal.
Hay su xasada.
Kon li ngeen ne yóbbu na ci Yàlla dong lu nu bëggal dëgg dëgg firi nga biri bayit bi.
Waaw.
Foofu rek la Cheikh Ibra ne nag.
Foofu rek la Cheikh Ibra Fall.
Wallaay.
Foofu rek la Cheikh Ibra ne.
Na ngeen xam ne ku nekkul ci li ngeen nekk mooy tudde boppam Baye Fall, waaye du Baye Fall. Noonu dong la demee.
Walaay dëgg la.
Xam nga.
Kon sëñ Mamoun.
Waaw.
Xanaa nga dimbali ñi ñuy dégg te am bëgg a yéene, bëgg a jëf, ndax fi ne nii.
Waaw, jar na ko.
Am na ñoo xam ne bëgg nañoo jëf lool.
Waaw, fii may waxee yow nii de. Fii ñu toog nii ay nag lañ fiy xaar.
Ngeen fiy xaar.
Te nag yi sax danaa la xamal leen ne danaa leen xamal leen. Maanaam murit ba yabal nañ ko ci gétt ga ca Fuuta.
Waaw.
Mu gurgur ay limi nag. Ñu toll ci xayma daanaka fi ne nii lu mu gàtt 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 6 millions fi ne set soxla na ko. Ñu wax yow ci xayma nag, ci lu gën gàtt laa la wax, dama ne urgent nag laa wax.
Urgent.
Li soxla ëpp na loolu, waaye dama ne urgent fii ñu toog nii.
Waaw.
6 wala 7 moom moo tee mu jiital nag yi indi, te ñun wax nañ sëñ bi ne ko nag yi bis waxtu sàngam dana ñëw.
La ilaha illallah.
Te murit baa nga ci gétt ga toog di xaar.
Murit yaa ngi leen di dégg de.
Te fii may waxee yow nii di fi ne widdi nañ li fi nekk lépp ba daanaka ay zéro zéro lañ dese, zéro.
Déedéet, seet moom dana baax léegi Cheikh Ibra ubbi bunt yëpp.
Waaw, léegi nag comme murit yaa ngi ñuy dégg te fi mu toll nii nag yi ci Cheikh Rafal la jëm.
Jox ñu numéro boo xam ni moom mooy moom ci la ñuy jaare ngir addiya ji.
70 78 534.
Waaw.
89 11.
89 11.
534.
78.
Waaw.
534 89 11.
Jeex na, danaa koy jàllale bis bu Yàlla sàkk.
Waaw, dama ne. Fii may waxee yéen ñi, fii may waxee yéen ñi. Cheikh Ibra da newoon na ca njëriñ maa Abdou Ñang moo ma ne. Maa toog kenn nit liw ma Cheikh Ibra ko wax may dégg.
Dëgg la.
Lu waay bëgg mu sax bu bàq tooy na nga ko ji.
Barki borom Tuubaa, te bàq tooy na.
Waaw, fi ne bàq tooy na de moom.
Tooy na xëpp.
78 534 89
11.
11.
Waaw, 78 534 89 11.
Bu soobee Yàlla dinañ koy jàllale bis bu Yàlla sàkk.
Waa, dama ne. Même ku jiital aw nag sax bëgg koo jox Cheikh Ibra Fall na indi. Jox ko général Omar Seck ànd ak moom dem fa Cheikh Ibra.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Waaw, te bu kenn xeeb dara ndax fii may waxee bàq tooy na.
Waaw, tooy na xëpp.
Dana ko yóbbu ji rek.
Léegi nag sëñ Mamour.
Waaw.
Kañ nga ñuy may bis fii ci Océan nga xam ne di nga ñëw ñu waxtaane Cheikh Ibrahima Fall?
Waxtu wu leen ko soob rek. Man alali Cheikh, man matériel laa gisoon ni pikki yeeg peel yi mel nii ak mbana yeeg bool yi togg. Noonu laa mel ci Cheikh Ibra fi ne.
Moom nga de loolu la.
Waaw, dëgg la.
Léegi wuy ma.
Man nga ma soppi bool yàq ba pare boo pare de.
Koor gi moom xam naa ne day xat.
De man ankay bañaa yaatu.
Ah, man nga ci kon ñëw demaat.
Mu lay la ca Cheikh Ibra rek tax.
Waaw.
Waaw, ca Cheikh rek tax.
Loolu mën naa ne.
Ñun de buñ nee suba la 20 fan koor gi lañ bëgg a def plateau Cheikh Ibra, damaa xamut.
Bu ne suba la 20 fani koor.
Waaw.
Ah, yéen de dàkk ngeen ko bis ba nga xam ne ca lañ nangu la Cheikh Ibra.
Alxames.
Sëñ Modou Binta Fall nee da bañ ko nangu lañ leen nangul ñëpp, duñ ko nangul duñ nangul kenn.
Alhamdulilah.
Loolu sikkuwut moom.
Waaw, sunu nangoog seenu nangoog nangoog keneen ku ñuy dégg daal ci biir nangu googe la tàbbi moom.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Modou Fadilou ay waay dëgg la waaye.
Xam nga Yàlla, xam nga damay xam nga dama bëgg yegg ci Yàlla.
Waaw.
Danoo bëgg a yëg ci Yàlla.
Loolu moom sama baay bu baax bi sëñ Boussra Samb. Yàlla ko fi Yàlla yàggal.
Ndeysaan.
Amiin.
Moom sama baay sama xarita moom.
Dëgg la de wallaay.
Nee na ma loolu buur nay nopp fi ne ba tax na mënatut a cub dënn, waaye ba mu ko kenn waxagu ko njëkk a wóor wax ji ndaw de.
Barke sëñ Tuubaa ko njëkk
Ndax Yàlla du dëkk, Yàlla du nit ba nga naan dama caa bëgg a yegg.
Wallaahi.
Waaye xoolal la ko sëñ bi tontu ngir di ko làmb ba xam. Sëñ bi dem moo njëkk a làmb Cheikh Ibra ba xam ne.
Da ko testé.
Moom na ko su ma xamoon ko Yàlla dama pekk.
Waaw.
Xam nga bu doon koo xamante ne li mu indaale dëgëru day daal di wàññi ko ñibbi.
Day daal di wàññi.
Waaw, da ko cap.
Waaye daf ko ne damaa topp tànk ba mu sof yow ba mu génn tànk ma génn kër gi amu fi soxla kenn ku dul Yàlla.
Moo tax mu sëñ Tuubaa dafa wax ni.
Waaw.
Ibra Fall mii dafa mel ni damaa yam ak moom pas-pas ci yonent bi.
Waaw, nag la.
Ndax pas-pas bi ma am ci yonent bi mooy bi ma ñëwee bu ma ko fi fekkut.
Waaw.
Tañ ni ma jant bii daana ko tiim, li ma bëgg ci moom danaa ko am.
Waaw.
Loolu dana ma ci doy, waaw.
Doy.
Waaw.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Te Ibra Fall loolu la wax.
Waaw, Cheikh Fall, waaw.
Moom itam da yéeneem moo doonoon. Bu fu fekkul sëñ bi, ñu ne ko lii rek la fi bàyyi.
Wallaahi.
Dana ko jaral mu toog fa di liggéey ba am li mu bëgg.
Billaay dëgg la.
Ndax ba muy wër sëñ bi njëkkiwul Mbàkke Kajoor.
Naa dëgg la.
Déedéet.
Da ko topp ci ku ne. Topp ko fu ne. Lamb ko lamb ko lamb lamb lamb. Cheikh Ibra xanaa xamoo ne.
Ah.
Mbaa xam nga ne. Mbëri lamb yi ñuy wax. Cheikh Ibra lamb na leen.
Ah, loolu kay amul sikk.
Waaw, ndax lu mu gis mu rëy wala mu dégg ko rek. Day defe ne sëriñ bee.
Dëgg loolu. Nga xamee ne lépp lu nit ñi naw rek sëriñ bi la ciy xool defe ni moom.
Ibrahima Thiam nee na.
Waaw.
Cheikh Ibra nee na ko. Am na ca mbërum naar moo xam ne la ma ca daj du ma ko wax kenn.
Mbërum naar.
Naa la wax loolu de, ndax nee na jàppoon naa ba defe ne mooy sëñ bi.
Ndax
Moo tax ba mu jógee njara wàqi. Ba mu defee listixaar mu sànni ko armeel yi siin lay kan. Ba mu demee jubal ci armeel ya, nitu Yàlla kam fa fekk mu tëdd. Xam nga nag Maam lay kan moom naka jekk.
Waaw, day góor Yàlla.
Waaw kay, waaw.
Day góor Yàlla pire.
Mboolem ña ca bokk rek, sëñ Mor War Xakan ak.
Waaw, Mor Kumba Kan ak Mor, ndeysaan. Ma xaali kan.
Am na kenn ci Jamono.
Askan wu baax la.
Def na kii na ko wat, kii na ko xottil mbootu, ki ci des nag moom lañ ko bàyyile, muy soxna maam Ummi Fall la tudd. Doomu yaay Fat Fall Ousmane. Gàmmu la gën a jamono 1929, Seex Ibra tudd ko Umu Kalsom.
Ndeysaan.
Mor War Xakan ak Mor Kumba Kan ak Murum Karan Murum Maram Kan ko séqoon, Seex Ibra leen jox ndigal ci moom.
Ndeysaan.
Góor Yàlla yooyu Seex Ibra xam na leen, waaye gis nga ba mu nee kër maam li kan, ba mu xoolee armée le fi ne armée li sin lay kan, Seex Ibra fanaan na fa.
Ah.
Def na fa listixaar.
Est-ce que
Waaye kam doon làmb nee na fekk na fa góor Yàlla, waaye du ci muy seet. Ba mu xëyee waxtaan sëñ Muru Maram Kan, mu ne ko tee ngaa kon jàll dëkk bi ñax Badar. Cheikh Ibra Fall nee na ci armée la liñ ma wax yónne ma ki ngay seet bu doon dëkk la bor na baa nga Badar. Ba mu demee Badar Gueye, sëñ Mayib Gueye la fa fekk.
Sëñ Mayib, waaw.
Waaw, bu ñu sëñ Saliou Gueye Badar ñoom dégg danañ xam li may wax, seen maama de.
Waaw waaw.
Waaw, ba mu àggee fa Badar nag, ba mu àggee, fekk na sëñ Mayib, Cheikh Ibra nee na fekk naa ko mu nee na mu ne ci jàkk ci julli, nee na benn rakk la ma rawa, Cheikh Ibra wax de.
Waaw.
Nee na ma dab ko ci julli. Nee na ñu bokk sëlmal. Nee na ma gaaral ko li may seet, mu ne ma te mu ne ma fii de lii fi ne, waaye man ngaa fanaan nag, boo xëyee yëgale sa wër. Cheikh Ibra nee ba ma fa fanaanee, nee ci guddi gi lañ ma wax yu ne ma ki ngay seet boo bëggee xam dara dema tey ba Dakar.
Est-ce que
Laa ilaaha illallaah.
Cheikh Ibra jàll tey ba Dakar, ba mu egsee na def na fa biir moom. Waaw, ndax jamono na ba jàpp na sax kooku mooy sëñ bi.
Déedéet.
Waaye ndekete booba sëñ Tuubaa mi ko bëgg a gindi, dana yebal ñaari ndaw. Te Cheikh Ibra bu leen séenee, xam nga moom rek nga mës a dégg mu ne xetuk sëñ Bamba nga may xeeñ.
Dëgg la, Dëgg la.
Waaw waaw.
Billaahi.
Comme parfum di xeeñu nit, xetuk sëñ Ba xew la gis nit rek ne xetam diw, xetuk diw nga te maanaam.
Loolu wax.
Ku xam ki nga doo mu ngetam.
Wallaay.
Ku xam ki muy seet la.
Waaw.
Parce que ba mu jàkkaarloo Cheikh Adama daf ne, ñii de bu ñu doon jigéen a mën a sëy nañ ba wan a lor.
Wallaahi.
Ñun Cheikh Ibra ndax ko ànd ak dara ko ànd ak dara yow mën a xàmme.
Dëgg la.
Waaw.
Sagam da ngay doon jigéen ne na ànd ak góor ba dara toppale ci ku la gis xam dara ngi ci yow sa kaleeru Yàlla.
Wallaahi.
Nga waaw.
Xam xoola fa muy gisee moom.
Kenn du moom.
Gis baa sori lool.
Ba mu gisee Cheikh Adama gis Cheikh Makhtar Touré nag.
Waaw.
Mu daal di tegtaloo ci ñoom nag. Moo tax Baye Abdou Dieng na ma nag dégg naa ci làmmiñam ci njëriñ mu wax na su ma doon baag bu tàbbi ci teena, ñu lugat ko ba mu génn ndox mu turu goj ba dagu Cheikh Adama.
Waaw.
Oh.
Cheikh Ibra daal di tegtaloo ci ñoom nag, daal di ñëw nag. Moo tax gis nga bi mu ñëwee, Cheikh Adama ko dalal néeg daaraam.
Waaw.
Ndax booba doo ñëw rek egg ndaw li ci sëñ bi, déedéet. Dañ koo dalal ba pare daal di dem yëglul ko sëñ bi. Bis bii ngeen di waajal nag nga xam ne ca la lépp xewee. Boo gisee moo tax Cheikh Ibra Fall nee na weeru koor la samay sañ-sañ di dolli ko.
Ah, dëgg la.
Waaw, danaa ci dikk, ci lay wàccee jox général mi ngi nii ma jàkkaarloo. Omar Seck général mi ngay
Waaw, jàmbaar ji.
Waaw.
Jàmbaar ji.
Waaw, ma mi ngi nii fii may waxee yow nii de. 15 millions yi ma la wax nii ne ci fii lañ moom lañ soxla fii nii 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 léegi léegi.
Waaw.
Feeg jotu ci xelam du dal de.
Maa la dana ci jot de.
Maa la wax loolu de.
Maa la wax ni dana ci jot de bu soobee Cheikh Ibra.
Téléphone baa ngi kar karee fu nekk, gars yi naan ko Yàlla ñuy xaar wala ñu delloo nay. Te kenn du ko delloo te murid.
Waaw.
Déedéet, ndax 98 534 89 11 ñu ngi koy tudd.
Dana ci jot. Sa sëñ
Nagi Cheikh Fall yi daal kenn du ko delloo borom gétt gi te Cheikh Ibra soxla ko ba pare ñu toog fii di ko xaar moom.
Déedéet. Ma ne Baye Mamour.
Fall lay wuyoo.
Émission bi waa Europe sax dañ koy déglu ndax day jàll ci Facebook beeg YouTube beeg yëpp direct.
Ñooñu sëñ bi ñooñu ak ñoo gaaw ci Cheikh Ibra.
Moo tax nag fi ne nii ñooñu ñëpp ñoo ngi leen ci woo.
Ak ñoo gaaw ci Cheikh Ibra, wuyu ma.
Waaw.
Maanaam loola waaye mën a wax de mooy ñi ñuy dégg ci biir réew mi, bitim réew ba Ndakaaru gu ngeen wër. Xam naa ci murid yoo xamante ne bii de gis dégg bëgg Cheikh Ibra te defuñu ko moom du am.
Waaw, dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la de.
Ñooy de.
Dëgg la de.
C'est
Li ma gëm te jàpp ko de te gëm ko mooy.
Ooy sëñ Alaaji Fay bu la déggoo.
Li ma gëm te jàpp ko te gëm ko de mooy.
Waaw.
Jëwriñ Alaaji Mbàkke yu fay sax de bu déggee rajo bii.
Doom ji rek Baye Fall la boo xam ne sëñ Alaaji Fay.
Alaaji Fay waaye bëgg Cheikh bëgg maam sama xarit boobu.
Cheikh Ibra rek lay dund.
Seen addiye jaar na ci ma dem ci Cheikh Ibra ci sëñ Cheikh jëm barke borom Tuubaa.
Kon jeena leer
Dëgg la de.
Yàlla xam na ne day. Man naa waat ci Cheikh Rafal ne day ni ma xamee Alaaji Mbàkke yu fay xam murid yooyu.
Waaw.
Xam maanaam buñ déggee yittey Cheikh Rafal ji fii ñu toog.
Ah.
Yittey Cheikh Rafal ji fii ñu toog.
Ñoo ngi ko koy gaaral de.
Ah.
Ñoo ngi ko koy
Man ñoo ngi ko
Ah, yittey wuy ma ne.
Waaw.
Ma ne.
Mbàkke.
Ah, Cheikh Ibra soxla na de.
A jeena.
Ndax fii may xoolal fii may waxe yéen. La woon ci gétt gi gars yi buub nañ ko démb ba yóbbul ko Sëñ Muntaxa.
Li ma la bëgg a xamal daal, émission bi ci des maam Cheikh Rafal lañ koy jox addee ci moom la ñuy waxtaan ba mu jeex.
Waaw, dama ne.
La ko wax. Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne. Dama ne. Dama ne.
Biig moom nag yi ñu war a biig moom lim bi sëñ bi soxla def na ko, mi ngi fii may waxee yow ne bool yaa ngay tege ña ngay toog.
Maa la ko wax.
Balaa ngoon a dañ gis sëñ Muntaxa lim bi mu soxla, waaye gis nga bi war a dem suba.
Barke sëñ Tuubaa dana.
Nga xam ne tey jii ci timis gi lañ koy tàmbalee defar. Wenn nag néew néewtu ci gétt ga de.
Sëñ Mamour, na ci sa xel dal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Daa bëgg sëñ Tuubaa ba mu jaraloon ko jëlale naa di ko jox, waaye mbubbum sëñ Tuubaa moom xam ne lii sëñ Tuubaa ko moom rek. Sëñ Tuubaa daa dem ba xam ne mbubb si jaral na Ibra Faal 100 gileem.
Waaw. Waaw.
Fekk ab naaru gànnaar bu tagg sëñ Tuubaa ay bayit.
Waaw.
Sëñ Tuubaa sànni ko am mbubbam jox ko ko àddiya, naar ba def ko am daraja, sol mbubb mi ba sonn, mbubb mi xaw a xat.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ni ko mbubb si tuuti na waaye mat na sëkk ak may.
Waaw.
Bilay.
Bu la neexee léegi Ibra Faal fay la ci 100 gileem.
Yaay sikk nekku ci.
Loolu Ibra Faal lebal sëñ Tuubaa nag. Sëñ Bamba dana ko fay bawis.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Tax na ci sa
Balaa tàkku
Leen de dinaa la ko ma ne fi ne li ma gëm sax mooy. Ay siñam di xadi gii day.
Ah, ku ci tàbbal xam.
Ah, ay ku ci feeñ ba pare.
Ku ci feeñ xam.
Dooto dëgg la.
Ku ci feeñ xam.
Leen de dinaa la xamal.
Ah.
Nag yi de benn bu ne lu mu gàtt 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 fi ne jar na million léegi nag.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Na kenn ku nekk ne man nag wi moom jox naa ko Cheikh Rafal ci biir mi xadi ba pare fas ca lam bëgg.
Te xool boppam, te xool boppam.
Waaw, le Cheikh Rafa moom dafa gàtt.
Ñaan ñàkk de Cheikh Ibra ne boo jëndee am.
Mooy
Damay ko woon la kumo wa daama man yubiduhu jahlun wa seytaan.
Ah.
Musoo dañ ci yéegal góor yi ñuy dem.
Waaw.
Déedéet.
Ca képp ku waaxu jëm si yow mucc ci seytaane ak iblis.
La ilaha
Waaw, moo tax gaañi nan gaaw, jamono bi jaxasoo na te yëf yi bari na ca gime gaañi ñu ngi ñoom ñëpp a tiitandoo.
Waaw.
Nan gaaw rëccal seen bopp ci liggéey Cheikh Rafal bi.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Dëgg la.
Boo ci tabee rek mucc.
Dafa am benn xisa bu ma leen bëgg a nettali.
A ci ñëwal, jël nan ko.
Wax naa leen ne leen Cheikh Rafal nee na weeru koor la sama sañ-sañ di dolliku.
Waaw, loolu wax nga ko léegi.
Baye Cheikh Modou Fatma nee na. Cheikh Ibra daa xëy ci njëriñ. Ca Thiès, Cheikh Ibra daa xëy ca Thiès. Naa doom na ngeen dem ca gaar ba ngeen teetu ma Mourou Moussa Mbacke mi ngi ci saxaar gi ñëw.
Nga ni.
Waaw.
Ci.
Boobu waaw, nee na ñu daal di takk suñuy fas naaru góor. Nee di waajal Cheikh Ibra geesu naa doom lu ngeen nar, ñu ne ko yaa xam ne sëñ Mourou Moussa ngi ñëw, mu naa moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yi. Ngeen jël doomi sëñ Bamba teg ko mu bajantu daan waxuma loolu nag gees naa na mu jëm ngeen. Bàyyi mu jëm ngeen na maa ngi ne mën a ana Daouda Ngom. Bàyyi Daouda Ngom na maa ngi mën a ana sama carotte sax, carotte mooy li mel ne voiture.
Waaw.
Ko takk ñaar ñi. Ñu jël carotte sa takk ko bay mu jëm ngeen ak bàyyi Daouda Ngom. Cheikh Rafal na dox leen ba nee ma gis ñu dox dikk mel nay fas. Maam Cheikh naa doom bu ngeen demee na ci Mourou Moussa Mbacke war te ngeen fekk sama fii.
Yaa waay.
Nee na bi ko sëñ Mourou Moussa gisee ci gaar bi daa dër gi mi ne xanaa bàyyi Cheikh Ibra def lii, xoola takk ñaari nit saret ngir jël doomi sëñ Tuubaa.
Dafa xam li xew.
Waaw, mu ne nee na ah nee na nga war ci de, mu war ci. Mais bi mu egsee, Cheikh Ibra santaan nañu dalal ko, nee na ñu dalal ko ba ngoon jot saam Cheikh gën tàkkusaan Thiès, weeru koor la de. Mais xëy doom ah Mourou Moussa ñëw na, ñu ne ko waaw, mu ne xam ngeen lu muy wut, ñu ne ko déedéet. Cheikh Ibra naa fan war dafa gàtt, sëñ Bamba bëgg ma yokkal ko, sëñ Bamba xam na ne weeru koor la samay sañ di ñëw.
La ilaha illallah.
Waaw, dama ne sëñ Maxtaar, sañ-sañu Cheikh Rafal boobee ku ca bëgg dara.
Waaw.
Ñii nag danaa la xamal leen. Adduna bi yëpp ci problème lañ ne.
Waaw, dëgg la.
Loolu la.
Kenn séddu Sénégal daa tane rek.
Dëgg daa tane de.
Man xam naa la xew, kenn séddu.
Waaw, yow de yow.
De maa ngi door a ñëw di dama ne.
Waaw.
Maanaam heure bii daaw. Biñ demee ba agsi ci 20 fan yi.
Waaw.
Yii ngeen ma bëgg a woo.
Waaw.
Kër gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono.
Alayhi afdalu salawaatullahi wa salaam.
Mag fa laa doon waxtaane Sidi Ibrahima barke borom Tuubaa.
Loolu de xam nga loolu de kawteef la.
Ay.
Ah waaw, ah waaw, waaye moo tax ma ne adduna bi yëpp a ngi ci problème.
Waaw.
Dëgg la kay.
Daa tane rek. Léegi nag ku bëgg léegi say mbir jeex ba faw, say problème jeex.
Waaw.
Sa problème yi àdduna jeex, sa problème yi ëllëg jeex.
Waaw.
Nga jeex ko ba faw. Fexeel ba teg ci loxol Cheikh Ibra dara.
Dëgg la de.
Maa la ko wax.
Nga xool ba xam.
Maa la ko wax.
La ilaha illallah. Kon ga 78 534 89 11.
Waaw, mooy numéro bu baax.
Gaaw leen.
Ma ne ko mooy numéro bu baax bi.
Gaaw leen.
78 534.
89 11.
89 11.
Waaw, mooy numéro bu baax bi.
Waaw, fii ñu toog de nag yi Cheikh Ibra dong nga ñu fi bàyyi.
Dana fees dal.
Loolu daal maa ngi ko yëgal Serigne Bassirou Mbacke Jaxate.
Waaw, jàmbar ja.
Laaj na ma la barki dem bi nu àndee Kébémer, ñu tuddee way juróom baax soxna Seyna bu mus bintu Cheikh Mamadou Lamine Baara ibnu Xaadimu Rasul, bi ñu ko tuddee bis waa daayira Maam Jaara ya daje.
Waaw.
Ma gunge ko fa mu laaj ma la.
Ndeysaan.
Waaye booba xam naa ne bu yeboonoo xam ne na ko yëg.
Waaw.
Nu ngi koy ziare bu baax di ko xam ne nu ngi koy yëgal loolu.
Waaw.
Xam nga fu ne ponkal moom rek war naa tax ñu mën a xam ne Cheikh Ibra Fall du kenn, sëñ Baara.
Barke Sëriñ Bamba bi lay.
Ah, koro ba mu gënee jamono ci Touba, moom Touba la gënee jamono.
Waaw, ci lu wér.
Soriwul 1990 wala 91 de.
Waaw.
Waaye koro Cheikh Ibra Fall def naa doom tey du naaj de.
Nga ni.
Daa niis, waaw. Yaa tey du naaj de. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, ganu sëñ Bamba gi daa jël tànk teg ko ci jant bi.
Laa ilaaha illallaah.
Cheikh Mouhamadul Amin.
Kenn du moom.
Te nag danaa la wax leen de.
Waaw.
Daana wax ne tool ba ma liggéeyal sama borom.
Waaw.
Ku Yàlla bi nit ñu faa jaar.
Dañ faa jotiwut.
Daana du wàllu njëkk, du wàllu mujj.
Ndax dañ faa jotiwut sax nag, wax dëgg Yàlla.
Koro ba Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ñëwee da Mbacke ah waaw, man daal saa bu ma duggee ci biir tool bi maa gis cumikaay lu léeg-léeg ci ngelaw, su ma dee ñu naan Abdou mi, waaw, Abdou mi jaaxal na ma rek dey, Abdou mi jaaxal na ma rek dey, waaw, Abdou fu mu jaar waaye jaaxal na ma rek dey, te kenn ñi mu faa jaar, du sa du wàllu njëkk, du wàllu mujj. Ah, saa borom du xëyal wenn wàllu di ma gonto man Baara.
Dëgg la de.
Te kat nee na yitte ju mas a am ci àddina, maam Seydou bu Njaay la koy diis.
La ilaha illallah.
Ndey Cheikh Ibra Fall moo tax mu tudde ko doom, xaritam la woon.
Waaw.
Soxna Seynabou moom nag laay wax.
Ba pare jël doom jigéen tudde maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye sëñ Baara bëgg Cheikh Ibra.
Waaw, wallaahi.
Soxna Fall Mbacke.
Waaw, soxna Fall Mbacke.
Barke Cheikh Ibra Fall, sëñ Aziz Abou ma ko wax.
Waaw.
Soxna Fall Mbacke Cheikh Ibra la ko tudde. Soxna say Baara mi bokk sëñ Abdou Aziz, mi bokk sëñ Abo Madiana ndey ak baay, maam Seydou Ndiaye la ko dippee.
Soxna moom, soxna Seynabou moomu nag doomam laa lay wax, sëñ Basiru Mbàkke Jaxate moom laa lay wax.
Jeex na, yow xam nga li xew kon.
Waaw, sa numéro na nga nu ko jox, moom da koo soxla.
Incha allah.
Incha allah.
Danaa la ko yónnee.
Waaw, yónnee ma ko.
Danaa la ko yónnee ci suuf.
Waaw, yónnee ma ko ci suuf.
Danaa la ko yónnee ci suuf.
Sëñ Mamour.
Léegi fàttali ma numéro bi nga xam ne ci la Orange Money bi jaar ak.
Bii daal moom 78 534 89 11.
78.
Waaw.
Boobu moom ku bëgg a barkeelu ca liggéey ba jëm ci Cheikh Ibra Fall moom na nga gaaw.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Léegi nag
Am na wi.
Laa jox ñu général, waaye sëñ Mamoun.
Fall lay wuyoo.
Kon ñu programme la buñ nee suba la 20 fan yi, alxames lay doon.
Nañ ko waajal bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Midi daal midi.
Jox nu général.
Midi na la fekk. Général bisimilah.
Doyee la gunu.
Waaw kay, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullah.
Seck Balay sa wala Seck Fall Ndiaga.
Leen di siyaare.
Jërëjëf général.
Di wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb.
Ay waay ndeysaan.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb.
Parce que
Jar na ko de.
Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak i leeram.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan suñu am di Falloon Serigne Modou Fall Menda.
Ci.
Saa borom yëkk ay ngërëmam ak i leeram.
Amiin barki Cheikh Ibra.
Waaye di ñaan suñu am di Xadi Fall moom Serigne Assane.
Jàmbaar ji.
Suñu borom yokk yàggal ak dundam te wéral ay cëram.
Amiin barki Cheikh Ibra.
Ba naa lim naan liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni ko bëgg te ànd ko murid yëpp.
Incha allah.
Di leen siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di siyaare jëwriñu liggéey bi. Di siyaare suñu Mamour Ndaw Baye Fall bi joxe kàddu gi léegi. Moom damay wax ne fépp fu mu toog rek ñun amuñu fa kàddu.
Ndeysaan.
Ndax sëriñ bee ñu boole ci liggéey bi. Muy koo xam ni waxuma la li muy liggéey Cheikh Fall, waaye maamam fu ñu ko tuddee xam nañ ko, muy Baye Cheikh Ndaw.
Dëgg la de.
Moo jur suñu Baara Ndaw, mu jur suñu Mamour Ndaw mii. Suñu Cheikh liggéey bi toll foo xam ne
Mbacke.
suñu am di yokk na ko.
Waaw, dëgg la de.
Ba muy togg ci njaarim daa waxoon ne fii ma nekk mu fi ñëpp fekkoon mën naa xam si set. Di nga wax ji.
Waaw.
Mu ne fii ma nekk.
Ba muy togg àjjuma da waxoon fi ma nekk moo fi ñëpp fekkoon mën naa ko bi set.
Laa ilaaha illallah.
Gisu njaari ajuma yi daan togg daa bu ko fi ñëpp fekkoon, bu fi ñëpp fekkoon mën na ko bi set.
Mën na ko bis bu set.
Waaw, mën na ko.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu nag la ñu andil nag.
Oh.
Lam daan togg njaareem la indi bi set.
Laa ilaaha illallah.
Bi set dana génne 100 boor. 100 booli ak 10 booli ak ñett ak benn.
Laa ilaaha illallah.
Ndax 100 booli lay génne ak juróom-ñetti booli.
Oh.
Nga teg ci ñetti super yi. Ñetti super yi nga xam ne kenn kaa yoon léegi nag ñaar koy jàppoo.
Super yi.
Super yi.
Sëñ Maxtaar.
Waa ñett bu ko Ñett nit.
Déedéet. Super yi, xam nga super yi moom da koy barkeeloo ci super yi Cheikh Ibrahima joxoon sëñ bi.
Waaw.
Super yi mu ko daan bool yu dafa jox sëñ bi yu ndaw ya.
Waaw.
Super yooyu nag moo ëpp booli yi.
Super Cheikh Ibra da yéeme na.
Man loolu mosuma ko gis
Léegi nag booleem yii.
Waaw.
Wecc na juróomi bool ci bool yi.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Ëppate la ko.
Mu génn ci nag 108. Ndax xam ne téeméeri mën a ak lu teg lay teg, mën a gune benn bool lay sotti ci ndawal.
Ma 108.
Waaw.
108 xaqu la.
Xaqu.
Wallaay ndeysaan, laa ilaaha illallaah.
Dëgg.
Moo tax wax naa ñun nag.
Moom Cheikh Fall Wax naa ñëpp de.
Léegi nag nga teg ci ñett ya muy 111 di kaafi, di misbaax, di faal, di leneen ak yeneen.
Waaw, wallaay dëgg la moos. Fall la rek, bu ko def lenn Fall dong la.
Faal la kon.
Waaw, Fall la de.
Waaw, kon nag bëgg naa fal góor ñi.
Ma barke Rasulullaay.
Bëgg naa dimbali góor ñi.
Billaay dëgg la, mooy dimbali góor ñi sax.
Wali taxal da bi ko la sanri.
Waaw, foo ko ibadati.
Waraa fii dari.
Te.
Te.
Diiru jamono benn weer la koy dox. Diiru jamono gars yi benn weer la ko bëgg a dox.
Ah Borom man Baye Fall jaaxal doon ma man barke Rasulullaay, lii Sëñ Tuubaa ko wax kay.
Loolu la Yàlla dogal.
Dëgg la de.
Lu lépp.
Dëgg la de.
Waaw, kon wecc kon ni muy doxee ci koor gi.
Waaw.
Naa am ne 10 fan, 20,000 ginaar.
10 fan 20,000 ginaar.
Bi set 2000. 40 bool mooy génn yoo xam ne bi set benn bool bu ne 50 ginaar lay def.
La ilaha illallah.
Waaw, lii moom.
Muy 2000 ginaar bi set.
Waaw, léegi si lamp léegi si lamp bu lii lu mu doon.
baax Na ren de li sëñ Mamour wax dëgg la, kuy korite na nga wut dara.
Kenn ni kay.
Mu def 68 bool. 68 bool dañuy tëral gàtt yi, di tëral, di natt, di tëral ba 68, fu mu yem ci nag fa la fa fu mu yem ci bool yi fa nag yi fu mu toll fa lay dem.
La ilaha illallah.
Léeg-léeg mu doon 25 nag, bu dee nag yi ngand yi.
Léegi bu noppee ba ñam wi noppee ba ngeen yàq ko ba noppi, nu ngeen di def, nu ngeen koy distribuer, maanaam séddale gi nu muy demee?
Ah, nu ñu koy séddalee, dañu koy yenn lépp jox si Muntaxa, si Muntaxa joxub liste.
Nga xam ne da ngeen di yëndu lépp rek jëmale si ci xalifa général.
Buñ paree sombi la ñuy añ ak macaroni, macaroni bi dañuy sóor léeg-léeg sombi bi.
Ñoom loolu la ñuy xewloo.
Ñoom ba nag yaa xam sombi ngeen di añee.
Ak biiru nag yi la ñuy mbaxal.
Ak macaroni la ñu seen xarit defal macaroni.
Ak macaroni.
Macaroni, waaw.
Léegi mun a macaroni.
Waay sëñ bi, xoolal lii sëñ Maxtaar.
Waaye lii daw doo yaram nag.
Rey yóbbul sëñ Tuuba.
Waaw.
Waaw, yaa may dégg.
Waaw.
Na xam te ni li mu bëgg a dimbalee góor ñi mooy lam daan def ci la gars yi daan na xam ni ay jamono. Da ngay gis ku defar ak weeru koor ba mu jeex. Si am di xel di def ci benn fan wala 10 fan yi weeru koor yëpp da koy defar.
Non, moom du nit moom. Suñu am si sëñ am di moom, sëñ am di moom ñëpp xam na ni du nit moom.
Ma ne xanaa kon ni mu bëggee yéege góor ñi gaaw na.
Gaaw na.
Waaw.
Léegi ci fan la koy dox.
Waaw, nga dëgg de.
Kon bëgg nañoo yéege yéeginu gaaw.
Waaw, ma ne.
Ndax dafa daa yàgg ci Yàlla.
Ma ne.
Waaw.
Man daa am lu ma bëgg auditeurs yi ak auditeurs yi xam ko. Xam nga togg gu baree noonu. Neexa noonu, tedde noonu, sell noonu. Ak mbooloo mi koy def ak ni mu toll nga yóbbul ko kenn. Nit ñi tamit seeni xel dañuy déglu. Xam nga lekk ko baree noonu.
Waaw.
Nga jox ko nit kenn nit. Mu wóor la ni mbakki mbakki yëpp mën nañ cee lekk te du jeex. Léegi yow bu ngeen ko yóbbu ba pare, ndax am na beneen liggéey bu leen ci sëñ bi liggéeyaloo ci wàllu séddaleeg loolu laa bëgg ngeen leeral ko auditeurs yi nu dégg ko ba xam.
Ah, boo àggee ba sëñ bi ni ko
Dama la ci tuddal kenn ku ñuy wax Sëñ Fallu Mbar.
Waaw.
Di murti, bokk ci murti Sëñ Mudu Aminta Fall yi.
Waaw, sëñ Fallou Mbar moom xalifa Sëñ Muudu Aminta Fall radiyallahu anhu.
Waaw, Sëñ Fallu Mbar ab donga la.
Waaw.
Jëwriñ ci mu ko waa Sëñ Mudu Aminta Fall yi.
Waaw.
Moo yor ñuy séddale, bu ñu accès liste bi lañ koy jox.
Ah, loolu lay laaj.
Ñëwatu Sëñ Seex Abdou Latif mi sëñ bi gàttal loo ndogu yi.
Waaw.
Su ñëwee moo ko jox liste bi, fu ko fu bool war a dugg danañ ko fa dugal ci ñëwatu Sëñ Tuubaa
La ilaha illallah.
Loolu lay laaj.
Ndog yi nag léeg-léeg mu jàll ba ci kër yeneen mbokkam yi.
Ah, nga xam ne yemul ci murit rek.
Léegi dama jox Sëñ Mamour mu leeral la léeg-léeg ni ko Sëñ Muntaxa defee, na xam ni day jàll ba ci.
Waaw, loolu lañ bëgg a xam.
Ba ci mbokkam yi, mbokkal lislaam.
Mbokki lislaam yi.
Waaw.
Ay waay.
Sëñ Mamoun.
Lii xam nga di mosuñu koo xam.
Waaye lii lay laaj man. Ndax man tamit Seex man yëf yi damaa jàpp parce que man xam naa ni ñuy togg xajul Touba.
Xaju fa.
Waaw, yow tamit li ñu togg dafa bari.
Dama ne. Maanaam xam nga nu sëñ, xam nga sëñ bi nu mu taamoo togg.
Waaw.
Nee naa la nag yu mag yi jar ay 1 million quelque, nga xam nu mu gàtt gàtt 1 million 100 wala 1 million nangam.
Waaw.
Maanaam ci ñetti bool yi daanaka ci lañ koy séddale.
La ilaha.
Ndax bool yi day fees, xam nga bool yi dafa rëy. Waaw, bool yi pour ndax ko commande. Léegi nag dafa wax ne maanaam mbana gu ne. Fi ne mbana gu ne booli la, benn booli la. Léegi dafa wax ne.
Moom mbana benn booli moom lu mu doon.
Mbana gu ne ci benn, xoola, mbana gu ne benn booli la de, mbana gu ne ci benn booli lañ ko yekk. Waaw, mbana gu ne ci benn booli lañ ko yekk, ndax nee na fees gi la ci bëgg mu fees. Maanaam nee na su amee leen lu koy gunge na doon nen képp nen, bu mu am pomme de terre, bu mu am dara.
Ay waay.
Yàpp kese.
Ñetti tablette am na sax ñoo am ñaar.
Ay waay.
Ndax dañuy bëgg duy soble ba mu fee ñu teg nen yi ci kaw. Léegi nee na itam 10 litre diw bu ko yéesut bu mu ko ëpp. 10 kilo soble bu ko yéesut bu mu ko ëpp. Buñ ca def yeneen yi ci des yëpp yi koy maam sax safar yu metti yooyu yëpp, ndax nee na dafa bëgg bu àggee ci seeni borom lu ñu ko bëgg a dolli dolli ko. Loolu la wax. Toggin wii na ñor xomm, loolu la wax.
Bu àggee ci seen ba da nga gis ñoo xam ni dañ koy denc weer daanaka mën naa ni.
Dégg nga de.
Ah man waaw dafa.
Kilifa yi ñu koy wàcceel. Yàlla xam na ne sëñ bis bu njëkk bi, premier jour bi.
Waaw.
Sëñ Cheikh Sayum, sëñ Soy bu ñoo ko yóbbul bool ñun ñii di waxe yow.
Waaw.
Bañ accès fekk ko dafa soonu woon nii.
Waaw.
Bi ko tuut doom ji ne ko ndog yi Baay Faal di ñëw dana bëri barki borom Tuuba.
Waaw, yoo xam nañ li xew ñoom.
Daal dinañu yëpp, daal dinañu sant, daal dinañu nuyu leen ma su ngeen di te santal ma ko, te xam ne kat yaram wee diis rek waaye danaa ñëw ci moom.
Xoolal lii, xoolal lii.
Daal di cay teg na ne leen ko nag la ma ko waxoon rek, ndax mas nañoo daje ma ak moom ci barab. Mu dema ñaanal na ma bëgg naa nga liggéeyal sëñ Tuubaa, ma ne ko man de xaw ma loolu, xaw ma ba xam loolu leer na ma di, waaye yow moom sëg liggéeyal Seex Ibra leer na ma. Tey nañ.
Fa mu nekk la bëgg ñëpp fekk ma. Suñu Seex.
Mbacke.
Sëñ bi day wax ne fa ma nekk laa bëgg ñëpp fekk ma.
Waaw, fa mu nekk a baax.
Fa mu ne daa baax.
Ne de kawe na.
Waaye yal nañu fa Yàlla yóbbu waay.
Amin.
Lim ñam nag mooy Yàlla.
Kese.
Sëñ bi daa yàgg ci suñu borom.
Waaw.
Waaw, sëñ bi moom ku seer faa tànn la.
Wallaahi.
Waaw, xam nga boo gisee général.
Mu ni fa.
Ah, yow xam nga li xew de, yow mu tudd ba daam xëri gi, xam nga li xew de.
Serif Assane. Moo daan wax daawur xëri mu ni fa.
Waaw. Ma ne. Xam nga ndogu yii.
Da Barki Sëñ Tuuba Mbàkke.
Nit ñi dañ ko war a comprendre. Ma bëgg ngeen déglu ba ma laaj samay laaj ngeen tontu ma.
Ay ca bismillah.
Gis nga ñam yu bare nii te xajut Tuubaa mënu faa jeex. Tàmbali ngeen maa wax li may laaj man. Léegi kon ndekete bu ngeen ñëwee ba jébbal ko sëñ bi rek dañ leen di jox liste yéen. Wala sëñ mu si am day joxe liste bi.
Déedéet, sëñ Muntaxa.
Liste bi sëñ Muntaxa ko joxe.
Waaw kay yéen moo.
Xoolal liste bi.
Waaw.
Liste bi.
Waaw.
Liste bi. Kër Cheikh moo liste bi ku fi mas a toogal sëñ Touba liste boobu nga ñuy jox mooy kër sëñ Mourou Moustapha lay tàmbalee. Ñu ne ay nañ yenu ñaari bool yi mu dem.
Waaw kay. Ba ci Mourtala.
Mamadou Fadal.
Waaw de jéggi daal léegi.
Ñu ne nañ yenu ñaari bool yi kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sa waaja.
Waaw.
Mu ne ñu ne nañ yenu bool yi mu dem. Kër Cheikh Mouhamadou Bachir ñu ne nañ yenu bool yi mu dem. Noonu lañ koy topp di ko topp ba ci jigéen ñi.
Waaw.
Soxna May, soxna Muumi, ñoom ñëpp njabootu sëñ Touba gépp ba xoolal ba Daaru Salaam kër borom Gaawaan ba Daarul Moxti fépp la ndog yi dem.
Waaye loolu moo mën a nekk lii xajul Tuuba.
Xoolal.
Waaw.
Mujjug sëñ Saliou.
Waaw.
Wax nañu ndog yi sëñ Amdi Xadi mujj indi sëñ Saliou.
Waaw.
Seex yi sëñ Touba yi la ko jox.
Laa ilaaha illallaah.
Am na ci am na daaw itam xuma daaw jéeg.
Waaw.
Am na ci camion boo xam ne sëñ Mountakha da ko direct la dem Tiwaawoon.
Xoolal lii, loolu laa doon bëgg a wax.
Waaw, xam nga lii dafa mat a leeral.
Barki sëñ Tuubaa.
Parce que ni ngeen di togg yi ni ngeen sëñ bi ni Baye Fall yi di toggee. Ni mu ba dafa bari.
Donc waaw, man maa moo dégg nga ma la.
Waaw, dafa bari daal, xajul Tuubaa.
Xoolal dagg yi ñu koy maanaam dafa wax sëñ bi dafa wax ne.
Waaw.
Buñ ko sax def dagg yu ndaw ndax dafa bëgg dafa bañ mu seey.
Waaw.
Waaw, nee dafa bañ mu seey.
Waaye sëñ Abdou bi sëñ bi.
Boo ko toggee day seey.
Waaw.
Waaw, nee dafa bëgg mu seey ba pare neen nañ koy duy ba mu fees ndax ñaare bu ñoree day wàcc te daa bëgg bool yi moom di fees dell.
Oh.
Kii xam na ni liggéey la Seex la de.
Leen de dinaa la xamal.
Waaw.
Day wax ne.
Ah.
Ah, suñu Seex Seck.
Mbàkke Mbàkke.
Waaw.
Day wax ne.
Waaw.
Li gën soo koy defal da nga koy defal li gën.
Waaw, li gën barke Sëriñ Bamba Mbakke.
Est-ce que
Daan na Yàlla amul kumpa.
La ilaaha illallah.
Amul kumpa.
Nee na bu xajoon ci biir wanagu boppam biir néegu boppam fa la koy defee.
Daan na ngërëmal Yàlla.
Nee na ndax Yàlla amul kumpa.
Nee na ngërëmal Yàlla soo koy wut da nga koy wuti ni ngay lekkee ni ngay naane. Nee soo añee yàkkamti reer, soo reeree yàkkamti ndékki.
Kii xam Yàlla.
Nga xam ne lu mu def ci lu baax rek yàkkamtee làbbali.
Waaw, kooku du taxaw.
Daan na Yàlla tëliwul dara waaye jéem man ko.
Laa ilaaha illallaah.
Oh.
Mu ne tëlewul dara.
Lu waay jëm man ko.
Waaye jéem man ko, ku jéemul da ngay man dara.
Loolu de Yàlla tëliwul dara bi.
Waaw, waaye léegi Baye Fall.
Cheikh Ibra de neewoon na fa waaye yam yaa fa yemale sa bopp.
Wax na
Waa léegi la waa léegi Baye Fall yi.
Moo tax ba mu wut sëñ bi. Moo tax ba mu wut sëñ bi. Nee na malaaka yi laa dégg ñu tiim Mbàkke Kajoor. Nee na yor seeni tabala. Nee na bi may jub Mbàkke Kajoor Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax. Nee na ma Cheikh Ibra nee na. Maa ngi ànd ak Cheikh Adama Gueye nee na waaye tànk mu seex këlu tàkk ci aras.
Ëpp tëlaw.
Nee na malaaka yaa ngay tàmbalee seeti gis mu war a gis sëñ Bamba te yëgguma ca moom. Nee ñu nga ci Mbàkke Kajoor di tëgg seen dënn naan ku fi njëkk gën ak ku fi njëkk jël.
Njëkk gën.
Nee na ba ma demee ba àgg laa xam ne lay tax a jël la njëkkiwul. Nee na ñu soppu tëggi naan bëgg gëm ak jëf.
Bëgg gëm ak jëf.
Nee na ba mu yàgg ñu soppu tëggi naan foo yam yaa fa yemale sop man ah kon kër les du nit Yàlla la. 78 534 89 11.
Waaw.
78 534 89 11.
Sëñ Cheikh.
Waaw, kon jeena.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ Mamour daa wax wax ju am solo, xam naa li des temps bëriwul.
Waaw.
Sëñ Assane mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Rafal ci doom yi.
Sëñ Amdi mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Fall ci sët yi.
Dëggal waay.
Est-ce que
Loolu de jub na lool.
Cheikh Fall 1930 la dem, Sëñ Amdi 1930 la ñëw, kon am na lu xew de.
Am na lu xew.
Wuy ma bàyyi ma sëñ Mamoun.
Ma ne.
Sëñ Mamoun.
Da ko fee tayle.
Sëñ Mamoun.
Ma ne.
Sëñ Mamoun.
Waaw.
Baye Cheikh Ndaw ndeysaan daa daanu jël bu metti.
Baye Cheikh Ndaw Baye Fall kooku ci ñun la bokk.
Waaw, ci yéen la bokk. Nee na mi ngi lay nuyu, waaye nee na ban dalee waxtaan ba léegi. Rajo bi ñu ngi doog a nag def waxtaan. Nga moom daa baax.
Ah, man de waxtaan wi may naa ko Alaaji Fay.
Jéem Waaw, ñoo ngi lay xaar fii daal.
Sëriñ Alaaji Fay Baye ba. Waaye Baye Cheikh Ndaw moom.
Alxames bi biñ ni suba la 20 fan yi rek.
Danaa ñëw de.
Midi daal, midi pile lay départ.
Incha Allah
lay commencé incha Allah, ñoo ngi lay taaxirloo.
Danaa ñëw de bu soobee Yàlla.
Waa léegi question, sama question bi benn bi moo ci des, ñu bàyyi leen ngeen ne ci liggéey bi.
Ay général tontu ko.
Mooy xam naa ni moom yéen firi ngeen la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon. Ni ba àdduna tukki fu Sëñ Tuubaa samp mbër, ma samp mbër ca wet ga. Ndax nii Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayyadahu llahu wa nasarahu, Yàlla yàggal ko fi te mu wér lool. Li mu ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, ji séqi jéego bii mu séqi. Dëbb ni leen dëbb loxo. Ngeen ne nga feet Tuuba fu waay jaar gis ni Tuuba mel. Nu defoon ni foofu lay yem. Ngeen def nii ngeen def léegi Baay Faal yi nekk foofu noonu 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 noonu. Kër Baay Faal yi noonu nan ngeen organisé woo noonu na yéen?
Waaw, moom de fi mu toll nii.
Waaw.
Xam nga mboolem buntu kër maam Cheikh Ibra Fall yi ñëpp a ngi koy liggéey.
Waaw.
Tàmbale ko Sëñ Amdi Xadi Fall moo fi Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Mooy boo demee ci Sëñ Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy togg.
Waaw.
Boo demee Sëñ Fallu Sëñ Abdou Sakkoor mi ngi koy togg.
Te buy togg day indi Sëñ Amdi.
Déedéet, maanaam Sëñ Fall Abdou Sakkoor.
Waaw.
Sëñ Fallum Sëñ Abdou Sakkoor.
Waaw.
Sëñ Abdou Rokhaya moom Sëñ Mortala.
Waaw.
Sëñ Cheikh Mbawar moom Sëñ Eli Fall Mbawar.
Waaw.
Ak waa Daaru Xafoor.
Waaw.
Asan mi Sëñ Modou Maam Fall.
Waaw.
Ñoom dañuy yóbbul Sëñ Muntaxa. Ndax mooy seen bunt.
Waaw, ñi nga xam ne seen waajur jaar nañ ci xalifa gi.
Sëñ Cheikh Ndigal.
Waaw.
Day yóbbul Sëñ Moustapha Ndiagne.
Waaw waaw.
Ndax mooy buntam.
Tey.
Sëñ maanaam sëñ Cheikh Cokkeem sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob.
Waaw.
Ak sëñ Cheikh Ngundam sëñ Ngunda saa Biige caatum Cheikh Ibrahima Jóob. Ak sëñ Taalam sëñ Ibrahima Fall Ndar.
Waaw.
Ñoom dañuy yóbbul sëñ Amdi Moodu Mbetta. Ñoom kumte la ñuy yóbbu, mooy jiite seen nag indi par kumte bu jot ba pare. Ba pare sëñ bi jox leen mbana goo xam dañ koy togg ci biir kër.
La ilaha illallah.
Noonu lay demee.
Dëgg bi organisation.
Léegi nag Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, seex yi.
Ñu ci ëpp xalif général de Baye Fall lañ aju. Waaw, ñu ci ëpp ci xalif général de Baye Fall lañ aju.
Waaw kay, waaw kay.
Léegi nag ñoom ñëpp tam dañoo am ay cin te biir yu ñu togg. Waaye nag am na ci seex yoo xamante ne bii nag ñeneen maanaam ñeneen ci njabootu Cheikh Ibra ci la mooy.
Te ñooy seeni bunt.
Ma jox la misaal rek tey.
Waaw.
Ku mel ne waa kër Maam Ibra Ngoone Njaay.
Waaw.
Tey sëñ Mbàkke Njaay di xalifa sëñ Baara Njaay.
Waaw.
Sëñ Abdou Rokhaya buntam.
Ci.
Ndax sëy ne bu Jóob Fat Jóob Sayara bokk lépp. Te kii moom mañu sëñ Baara Njaay, kii moom mañu sëñ Mortala. Moo tax Cheikh Ibra Fall dafa daan wax naan Mortala ak Aliou Fall kat sant bi rek leen wutale, waaye yéen bokk ndépp.
Ndeysaan.
Ah.
Ah, waa ji Baye Fall yi sëñ bi takku nan de.
Waaw, léegi nag ndax fi ne nii sëñ Mortala.
Waaw.
Dafa waxoon sëñ Mbàkke Njaay ne ko: Ndax tudde nga sëñ Mbàkke Fall doom? Mu ne ko déer. Mu ne ko na nga ko tudde doom, ndax ëllëg yomal xëyam ñey rambu sëñ Mbàkke Xari Jóob ca la bokk. Moo tax mu tudd ko sëñ Mbàkke Njaay.
Sëñ Baara Ndiaye.
Waaw, sëñ Baara Njaay la ko sëñ Mortala waxoon. Waaw, léegi nag loolu lépp nag day aju rek ci ñoom noonu la ñuy doxee. Léegi nag kër gi nag ni ñu ko organisé.
Waaw.
Ren nag dafa doon loo xam ne moom dafa gën a yéemu.
Waaw.
Ndax ren moom sëñ Amdi da cee soppi yu am na ñu ci soppi yoo xam ne.
Waaw.
Luy dolli ko ci liggéey bi la rek. Maanaam Soppiwul lu ci sëñ Amdi xaj am moon benn bawoon, waaye dafa gën a dolliwaat liggéey bi.
Waaw.
Benn mooy dafa gën a wax ne la lépp ànd ak dal, te nuñ ko gën a mën a nëbbee mu gën.
Waaw. Lépp na ànd ak kol.
Daan yóbbu, gis nga mbooloo mi yëpp léegi dañ koy teg ci oto yi sax yóbbu.
Waaw.
Kon léegi bu ngeen defee bool bi ba pare da ngeen koy muur ak kol takk ko.
Waaw, dañ koy xam nga perkaal yooyu.
Waaw.
Cheikh Ibra maanaam ba sëñ Tubaay nekk Gabon.
Waaw.
Xam nga daan na ko defaral ay xar di ko misi.
Waaw, di ko misi, di ko envoyé, waaw.
Waa xar yooyu nga xam ne da daan woo ñu sell ñoo xam ne nee na lu ñu laal sëñ Tuubaa bëgg ko ñu lewatal xar yi.
Ndeysaan.
Waaw.
Bokk na ci maam Alaaji Malick Si.
Waaw, loolu dégg naa ko ci Ndar boobu xisa, waaw.
Waaw, ndax nee na xam na ne lu mu laal Sëñ Tuubaa dina ko bëgg.
Sëñ Ibra Fall la baax.
Ci moom moo tax mu taamu woon ko.
Cheikh Ibra Fall moo xam ne ni liggéey la Sëñ Tuubaa da koo xam.
Ah kay, maam Alaaji Malick Si, maam Alaaji Aman Ndiaye maa béy.
Waaw.
Sëñ Moustapha Mbaye ñi la raawoo. Baye Ibrahima Thiam nee na fees naa ca xar moom xam ne maam Alaaji Malick moo ko lewata koroog maa fees xar ma. Te nee na Cheikh nee na daaw jug kër si maam Cheikh Ibra Fall takkusaan gu jot ñoom nee na daana jiite sax kër Cheikh Ibra Fall, maam Alaaji Malick jiite na fa julli takkusaan ba tàyyi, nee na ma fekk ko ak julli timis.
Xam nga loolu leer na.
Goo xam ne kay nee na. Danaan fere yi jug leen barkeelu ci julli maam Alaaji Malick.
Ci waaye Cheikh Ibra Fall baax. Sëñ Mamoun ba waaye sëñ Mamoun waay.
Sëñ Mamoun. Da ngaa wuy ma, da ngaa joxe lancement film bi rek, waaye film bi fii la.
Waaye wuy ma. No fii may waxe yéen nii day. Borom gétt gi doon woote ci suuf de, nee na maanaam nag yi am na ko jafey péré de, ma ne ko du dem de.
Ba moo day dem. Xanaa booba Cheikh Ibra Fall daa bëggul.
534 89 11.
Waaw, dinañ ko.
530.
78 534 89 11. Nanu gaaw 78.
Bu demee ci keneen ku dul lool Cheikh du ko jig.
Déet, ci Cheikh Ibrahima
Loolu du dem feneen, du dem kooku Cheikh Ibra Fall bu bokkee xanaa xam fuxtar jàll da nga ko fàttee.
Wallaahi.
Waaw, xas justal majal inna kalkaman wasal.
Waaw, bu soxlaa barke Sëñ Tuubaa ndax ki muy jëfal.
Yazal yuxtiri xaaba fil azal xata sabaxta
fil maa fi sapika asal noonu la demee de.
Man raama mislu ko ajas.
Waaw.
Fil majas salika war nu xan najas sawaaka laysa fi
Mu ngi noonu.
Man sakka fi Ibrahima Fall fi tariixihil kama.
Say ko nuurun min xadim man sak fii xa xasim. Yadxulu fi naari jahim suma tuyusa fil xamim salaasul ma soxoom nu huusu min salika saraf man sakka fi Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Wa fi tariqati kamal illam yatub si jala yura azaban xam nu ko tariqa xay turuq.
Wallaahi.
Sali ko xafaa xorox.
Yakunu kal barax.
Inda istiqaami fi ziyarat.
Munawara sabata fi laxu mafu sariatu mutahara fi kutubi man sana yaa man yasuqu fi tariq Ibrahima Falina shafih fa tub ila rabbil badi qabla mamati wa sakar.
Macha Allah, jërëjëf. Kon sëñ Mamoun, ñu jox la dig daje rek.
Waa nañ leen bàyyi kon dinañ fàttali.
Suñu Seex.
Mbàkke.
Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Ah, ñun kay ñoo leen amal ak cant.
Jërëjëf, ndeysaan.
Suñu làmp ak suñu mataara ñëpp ñu leen sant.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf général sëñ Omar.
Modou Guissé mi nga xam ne.
Waaw.
Moom jàmbaar la ci kër Cheikh Ibra.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, moom ba gise ba.
Baye Fall la loolu sax.
Baye Fall la.
Waaw, jàmbaar
Ni ko Cheikh Fall dénk ci wàllu communication bi, li mu ci yëg. Dina ko def ba def ko ni ñu ko bëggee.
Waaw, moom day dox moom.
Boole koog di indi ay jëfam fu mu toll.
Waaw, day dox de.
Wallaay. Wallaay
Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Di ñaan saa borom may ko ay xéewal.
Amiin, barke Cheikh Ibra.
Ndax yéeneem ci kër Cheikh Fall yaatu na lool moom suñu Modou Guissé.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Yéene suñu borom defal leen ay xéewal ba li ngeen bëgg a di bëgg a liggéeyal Yàlla lépp ngeen def ko.
Amiin, amiin, barke Cheikh Ibra.
Barke suñu Cheikh Fall, barke seen
Ak sa Jërëjëf.
Ndeysaan.
Loolu sedd na bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, bëgg nañ bu baax de. Xaaral ñu jox sëñ Modou Guissé mu tàggatoo, kon ñu waajal 29 fan.
Incha Allah, incha Allah.
Sëñ ma Nga nuyul ñu ba.
Waaw. Waaw, Baye Cheikh, waaw, Baye Cheikh ankay.
Lay.
Lay lan, waaw, sama rakka.
Ndeysaan.
Danaa ko jottali.
Incha Allah, jërëjëf.
Yàlla na ngeen am ngërëmal
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin waay.
Amiin, amiin.
Te si amoon Lamine Bara soxla leen.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin borom guy mbind.
Waaw, xar baax la, maanaam sañ-sañ ba la doon na ci moom.
Waaw.
Jagle ba jiitu nag juddoo mbër mu ko sóolu daal di ruus melam xajul ci xarnu bi.
Wallaay, dëgg la.
Mos.
Waaw.
Da nga bëgg ma doxal ma numéro bi Seex ci suuf.
Incha Allah.
78.
Non, numéro sëñ Ndaw.
Ah, waaw, baax na,
Xoolal, ñi ngi waajal Badar, Badar.
Badar.
Waaw, Badar dañ cee soxla 313 personnes.
Waaw.
Kenn ku ne 124 000 francs CFA.
Incha Allah.
Waaw, loolu lañ soxla, waaw, ci Badar gi yëpp ñu jox ko Cheikh Ibra Fall.
Jeex na.
La ilaha illallah. Ci Yàlla.
Ne wuy ma, sëñ Maxtaar xam na li muy wax ndax 313 yi ñoo teewoon Badar.
Waaw, di ngeen ko séddale ba sànq bi ngay wax ni ma.
124 000 li mu yonent yi.
Xaaral, xaaral ma wax la.
Waaw.
Ba bu rëy nga wax ci 108 yi nga xam ni moom la Cheikh Ibra Fall yu ne ba pare def ñetti super muy 111.
Cey.
Te sax xam ne 308 ñoo dem Badar, ñu kott 5 yi.
Aha di.
Waaw, booba Sidina Ousmane demul Badar.
Waaw.
Am na ñeent ñu demul Badar, xaw ma ñett ñoo xam ne ni ngeen ko décorté moo tax Cheikh Ibra Fall moo xam Yàlla.
Kii man la.
Maam Cheikh Ibra Fall dëgg moo xam Yàlla.
Ba pare am ko.
Ba pare wa nit lu mu xamul mënu ko am.
Mënu ko am dëgg.
Waaw, nit lu mu xamul mënu ko am.
Sëñ Amdi Xadim yi li muy jëf.
Itam moo ñu ñëw tey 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 nga joxe nga yemale ko ci tey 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 te di xaar liy ñëw suba.
Sëñ Mamoun. Sëñ Mamoun.
Xaaru te xaaroo ko ci ñaar lu mel ne murid ñaari murid toog nii di xaar di xaar di xaar nu gars yi def bañ mën a yenu dara yóbbu.
Waaw, ma ne.
Wëccoo ko fenn te yaakaaroo ko fenn.
Ma ne.
Cheikh Ibra Fall ak sunu
Léppay mat de.
Ma ne 19 fan tolloog alxemes ji ngay ñëw.
Waaw.
Fii la maag Seex noo lay xaar sa ndekki, noo lay jox ndekki.
Waaw.
Ablaye Da nga koy préparer ndékki lu baax ndax danoo bëgg boo fi jógee.
Yow am nga dégg, yow am nga dégg.
Yow boo fi jógee, damaa bëgg, danoo bëgg boo fi jógee ñu xam ni ab Baay Faal dikk na fi.
Waaw, jeex na tàkk, loolu mat na.
Jeex na, yow koy moom yow boo di nga fi fekk seen déggoo.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Wallaay bu ma ñëwee nga xam ne maa mën a déggoo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Modou, waaw.
Waaw, loolu Modou.
Xanaa di sant rek.
Wallaay ndeysaan, gisa mabo.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di santaat bu baax sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Waaw, di wax ne sama jàmbaar ji Sëriñ Abdourahmane Fall Sylla la ñu koy ñaanal Yàlla doole ay leer.
Amiin, amiin.
Sama waa jooju ndeysaan, ab dina ak falit.
Ndax ñun luñ mos ci Cheikh Ibra Fall mooma.
Alfa Modine Fall, Alfa Habib ak Alfa Mohamed.
Man daal fi may gën a soññee mooy.
Waaw.
Ginnaaw nag yi sëñ Maam war, ndax Sëriñ Abdourahmane dafa naa wax ne fu ñuy jaayee kenn du fa ñaan.
De fu ñuy jaayee kenn du fa ñaan, jënd rek.
Déedéet, fu ñuy jaayee dee su fa ñaan, sëñ Amdi Xadi moom mayewul, day jaay.
Parce que sëñ Touba.
Kon nag yi nga xamante ne moom la ñu général Omar Seck bëgg ñu yóbbul ko sëñ bi. Numéro yi moom yaatu na.
Ñu lay.
Ku ci tàbbal du tag fenn, ci sëñ bi la jëm rek.
Moom kon baax na, jërëjëf.
Badar bi nga xam ne moom la ñuy waaj itam muy 17 fan.
Waaw.
Lim bu yaatu nañ ci war a yóbbu ci ay nag. Numéro boobu ku ci tàbbalit ñu yóbbaale la, te dañuy bu yóbbu nag yi ba pare toggi boolu yóbbu.
Waaw góor a waay.
Kon ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ waa réew mi, waa bitim réew.
Man de bi liggéey Cheikh mosuma koo gis.
Kenn du ko mos a gis.
Moom sóobu la rek ak sóobu la, ku ne na nga ko sóoboo.
Noonu ngay taqe.
Xam naa ne wax ci moom du mën a bari ndax li ci war a wax yëpp wax na ko.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou.
Jëf doo nga ci des ak di leen sant baax sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou.
Ak yaatal bi sëñ Matar Ngom, jërëjëf yow moom.
Jërëjëf.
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 Xamante nañ bu baax bu yàgg.
Waaw, bu yàgg yàgg kay, waaw.
Dëgg la.
Walaay jërëjëf, jërëjëf.
Bu yàgg, maa ngi fàttaliku bis ba ñu jógee, ba ma jógee Ndar di takkali doomam di ñu wax sëñ Lamp soxna.
Waaw walay.
Ñu ñëw sa moom Tëngéej muy taw, ma jël sama grand bu muur ko, taw bi bañ koo laal.
Waaw, loolu de maa ngi koy.
Loolu def lay aal maag yow ñu ànd ba almeer Yoff ya.
Mi lay dëgg la.
Waaw kay, yow suñu diggante dafa yàgg.
Dafa yàgg, dafa yàgg de.
Yàlla Cheikh Ibra Fall boole ñu taxaw.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf.
Ba lii général Omar Seck ak alal Cheikh ba bëggal ko.
Jërëjëf.
Yow de Cheikh Chérif naxu la. Ndax day
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Toggat ga mu la tàggat ba nga mën a dugg ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi ba toll ci fii nga toll, xam nga ne que la tarbiya naxu la.
Déedéet, alhamdulilah.
Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Ab dina ak afalit Alpha Mamadine Fall, Alpha Habib ak Alpha Mohamed.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Ayca, ma nga noonu sëñ Modou Guissé. Ndeysaan, ak sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ak général sëñ Omar Seck. Ñoom ñoo nekk ci géttu Cheikh Ibrahima Fall ga.
Ci Mbakki.
Sëñ Maxtaar. Ku ñaan ñàkk bu jëndee am.
Man daal xamal naa la ñaar.
Ah.
Gaa ñi nan bàyyi xel 78.
Waaw.
534 89 11.
Mooy ña yor gétt ga.
Gis nga liggéey bii.
Waaw.
Dafa am lu tuuti lu ma la bëgg a leeralal.
Bismillah, bala ñëw bi ligne bi.
Sëriñ bi dafa mas a wax Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Neen dafa nekk ci boromam ba ci yàgg mu ne ci mu yéeg.
Waaw.
Ci pays suñ borom yi. Waaye nee na pays bu mu dépassé jëm ca ba ca des ca kaw. Buy àgg ca ba ca kaw rek di dégg ci bi mu jógee Baye Fall yi.
La ilaha illallah.
Nee na loolu yéem ko lool moom maam Cheikh. Ndax li ko ci yéem mooy jën jëf. Moo may doole Baye Fall yi yooyu jooju doole ba pays bu mu jógee ñoom ñëg ci fa ñoom.
Nga xam ne bu ñu déparé rek.
Waaw, moom pays bu mu départ rek mel ni tey.
Ñoo ngi lay siyaare bu
Dana ñëw, waaw kay ah.
Ok.
Ah, jëwriñ ñëw na de.
Ñu ngi siyaare.
Sëriñ Abdou
Diop.
Waaw, ndongol ndongo yi may sab ndongo.
Diop, ñu ngi siyaare.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Bu dee mu mel ne tey 10 étages lay yéeg. Yéeg na première, gars yi ne ci suuf. Mu yéeg deux biir. Mu nekk troisième, gars yi nekk deuxième. Loolu yéem ko, mu ñëw di ko wax sëriñ bi.
La ilaha illallah.
Sëriñ bi ne ko: Ibra Fall, loolu xamoo lu ko waral. Ko Mbakke, loolu laay laaj si kay. Mu ne ko liggéey bi nga may liggéeyal. Ñu ànd ak yow di ko liggéey. Ba pare yanu liggéey bi. Ba pare di yëkkati baatub laa ilaha illallah, loolu mooy ndogu yi.
Allahu.
Day yóbbu nit ci Yàlla.
Est-ce que.
Man su ma fekkee njaaram kenn mënu maa tee yenu bool.
Ah.
Ndax Isa, ndax Isa boobu.
La ilaha.
Gis nga Baye Fall ëllëg la ñuy xam leen doon.
Dëgg la.
Waaye ñu néewal leen xam. Parce que maam Cheikh Ibra Fall Yàlla yi kese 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 la ñu raxul dara. Ci Yàlla bu raxul dara, ku amul Yàlla du ko mën a xam.
Déedéet.
Yàlla bu raxul dara, ki am la rek ko mën a xam. Te Yàlla dëgg dëgg ki ko gën a am moo gën a gedd àdduna ba doo ko teg dara.
Dëgg la de.
Ndax ki gën a yegg lu Yàlla di gën a sori àdduna.
Dëgg la.
Moo tax ki seen àdduna moom du gis, du la gis mukk.
Dëgg la.
Kon nag mbooloo mi, maa ngi fàttaliwaat numéro bi. 78 534 89 11. Cheikh, bismillah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Maxtaar. Xam naa sëñ Lamp.
Waaw.
Boo saraa rek ñu ubbi ligne bi, ndax daanaka 2 minute a des.
Waaw, xam nga daanaka nit ñi xam naa ni seen xaal fi mu ne moom li kii rek mooy kenn ku ci nekk joxe sa xalaat ak sa yëg-yëg ci jataay bi. Waaye maam Cheikh Ibra day koo xam ne moom boo bëggee gis ku assuré, maanaam ku assuré, ku assuré, ku wóor, ku doy sëkk. Jàpp ko.
Dëgg la.
Maam Cheikh Ibra.
Ah, ku assuré.
Ku assuré. Waaw, moom yi gaa yi di def nekku ci moom.
Nga xam ne moo wóor daal moom.
Moom moo wóor moom.
Ci la.
Waaw, moom daal moom boo féeteeg moom, moom du tas sa yaakaar benn wóor. Moo tax yenn joxe waaw, moom daal moom day moom dafa assuré.
joxe léppam toog man daf
Moom ci wax maslaa.
Waaw, dëgg la de.
Waayam. Waaw, aajo yi day faju.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax.
Gis nga seex.
Mbàkke.
Gisal magi Baay Faal yi seen jeexital ni mu rafete.
Waaw.
Magum Baay Faal buy bijjaaw day wax tal.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Silvissé.
Service leer nañ.
Boo gisee magum Baay Faal ba peñe sarbet bi fi.
Man daal seen
Waaye man ni sëñ Maxtaar.
Waaw.
Sëñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal di sëg mujj di.
Barke Cheikh Ahmadou Ba, waaye Baay Faal yi jël na ndam li de.
Sëñ Tuubaa moo ni ku ma jox sax ndaw ma til la sax mag.
Waaw, loolu.
Barki borom ndaw.
Waaw.
Mu téye la sax mag.
Sëñ Cheikh.
Mooy waral boo gisee magi Baay Faal yi ni ñuy rafetee yanj.
Waaw.
Doon maam koo ci gis da ngay bëgg a doon moom far ci saa si.
Waaw, ñoom bu ñu tolloo ci ndaw di liggéey ci nga yow da ngay li nga war a li war a am mooy da nga kii bu màggee te daa war a fóote waratul mu mënta waratul am dara.
Ma nga noonu.
Ndax day kar day kam.
Waaye fi ne xoola boo leen fekkee ci ndog yi nii. Kuréel la ñuy def toog ne rafet.
Ko seen
Ñu waxtaan nag.
Waaw, ba aju fasaasa.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gis nga bàyyi Seex Ndaw moomu.
Ah.
Di maami suñ moomu ndaw mi.
Waaw.
Ña jox mu saaga la ndey sa aajo faju.
Allah.
Sa wax nan ma baal ci rajo bi.
Waaw.
Waaye loolu noonu la ko daa defee, moo tax noonu laa ko mën a ngeen xamee ko noonu.
Noonu la sax nag.
Kon nga wax.
Saagawul, waaw.
Ndax kon nun saaga waaye bu doon.
Ah, dëgg la de, saaga de moom.
Waaw, saaga nag sëñ moom foofu.
Fu muy fajaajo loolu ko Cheikh Ibra rek la.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Barki Sëñ Tuubaa.
Seydi Birahim.
Xool kon Thiès. 200 at ju mu mës am ci àdduna, 200 nga koy jox.
200.
Waaw, soog ko day dëng lu génne ngelaw.
Waaw.
La ilaha illallah.
Nee na demal.
Ci li.
Ah.
Loolu.
Cey Cheikh Ibra. Baal ma bilig bi. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Barki
Liggéeyal sëriñ bi.
Dama ni.
Ma ni.
Dafa am yoo xam ne nii boo ko dee wax nit ki xam ni xamul dara. Day defee ne da ngay cinéma wala da ngay film.
Yéeme na.
Jëlal kii.
Waaw, ca bàyyi ba xaaral ma àggale tuuti ne bàyyi dof moom.
Dugg nañ de.
Ah, dugg na. Ah, bisimilah, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi eggale ko directement rek.
Ay jox lum la.
Te Momadou Loum, dégg nga.
Waaw.
Bàyyi dof boobu bi mu waree wàcc liggéey. Daa ñëw ci armée yi Daaru Salaam.
Waaw.
Ki yor armée yi mu ni ko. Dafa ku war a wàcc liggéey di ñëw.
Waaw.
Ñaata ngeen di waajale ko wàcc liggéey? Ñu ne ko nangam la ci xaalis lépp, mu jël fay ko. Daa wax ni ndax Alaaji Sëriñ Fay xam ngeen barabam? Ñu ne ko waa xam nañ ko. Mu ne kii ñëw mook Alaaji Sëriñ Fay danoo dëkk seeni kër jàkkaarloog àjjana, moo tax ma bëgg ngeen fexe ba barabam jige ko.
Laay xool ko mën a xam loolu sëñ bi.
Daa ñëw fay loola ba pare ci ëllëg sa mu wàcc liggéey noonu ni ko moom.
Ah waaye sëñ bi loolu kii man la.
Kii ma la wax nii nga mo loolu.
Xalaas.
Xalaas sëñ Mohamed, bismillah.
Waaw sëñ bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu doon waaye Cheikh Béthio.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Da ngaa arrêté enregistrement
Waaye Cheikh ñu ngi ziar.
bi. Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Bu baax, ñu ngi lay di siyaare.
Am lamp, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Mohamed, ñu ngi siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal.
Jërëjëf fay lum sàmm.
Di ñaanal sëñ Ablaye moomu ñuy dégg sànq.
Ndeysaan.
Di ñaanal tamit sëñ Bakary Faye. Képp kuy liggéeyee si rajo bi ñu ngi lay ñaanal, di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, tey moom amul lenn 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 loo xam ne dañ koy wax lu dul sant ak ngërëm rek.
Ndeysaan.
Dégg nañ numéro bi nag, 78 534 89 11.
Ayca, ma nga noonu.
Wàcc ñu tee tàbbal kay, wàcc rek.
Ayca.
Génn sànq bi moo ñu tee tàbbal.
Loolu daal mooy affaire bi.
Waaw góor waay.
Tàbbal, waaw góor. Yow de xam nga li xew yow.
Loolu képp la ñuy xaar.
Tàbbal rek.
98 534 89 11.
Keroog dama doon wax ak Baye Masseer, ma ne ko man kenn yéemu ma, man Baye Fall yi kese ma yéem, ndax dañ maa gën te man ma xam ne ñoo ma gën.
Ñoo yéem ñëpp.
Man wér na ma péng ne man xam naa ne Baye Fall yi liñ man.
Man de yaa ma yow de yaa ngi ma ne bokk xalaat moom daal ñoom jël na ndam li moom.
Man Baye Fall yi rek ñoo ma yéem, yàlla sañoon tey ma doon Baye Fall, mais xam naa ne man maa doon Baye Fall.
Man de am na ci
Baye Fall nga de.
Loolu rek moo ma yéem.
Man da am na ci lu ma mës a gis.
Da ngeen jëf waay.
Jërëjëf.
Suñu Seex.
Mbàkke.
Am na ci lu ma mës a seetlu ci Baye Fall.
Mooy lan?
Damaa mës a jóge Daaru Salaam. Bu nit duggee rek nga bàyyi ko mu dugg.
Ayca kon 33 864
Waaw, da ngaa mos a jóge Daaru Salaam.
Waaw, booba dama fay jàngale, waaye su àllarba damay dem ñibbi suñu kër nag Touba. Ma ne ci benn Mbàkke Touba. Am ci ku yéeg koo xam ne ab Baye Fall la, day dem toggi ji ndogu. Benn nit boo xam ni na ma yàlla baal daa xaw a kii daal daa naan am ñoll daa di yéeg.
Ëpp na def.
Jóge Mbàkke daa di wax ni dama da wàcce ma.
Waaw, jëlal ko ko yeggale.
Ku baax.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke
Mor Seck.
Sëñ Cheikh Seck bëgg nañ bu wér a wér.
Ah, alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Barki Serigne Touba ba ngay wax 20 fan weeru koor gi.
Waaw.
Maa ngi naan yàlla na Mamour Ndaw ñëw foofu waxtaan. Barki Serigne Touba dama ne woon dama lay woo jox la numéro Mamour. Gis nga bërki démb la ñëw néegam toog ba mu yàgg xool frigo ba mu yàgg ni ma li nii lii la liggéey sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall rek la mën a def.
Ah.
Yenu frigo ba yóbbu Touba démb la ko def ko bërki démb.
Waaw góor waay, yow de sa waay la, sa wëllëre la.
Waaw Mamour kay man la ñoo nekk, moo tax man dama doon ñaan yàlla.
Non, Baye Fall yi moom jël na ndam li bu dee dëgg la yàlla bëgg.
Te bisu maam Cheikh bi dama ne woon yàlla na ko Mamour Ndaw waxtaan ci. Mu doon jàmbaar ji nga xam ne lu mu am. Moom Omar Seck mii. Lu ñu am jox nañ ko maam Cheikh.
Wallaay wallaay, barke Sëñ Tuubaa.
Te sëñ Cheikh Amdi mii nga gis.
Waaw.
Sëñ Amsatu Mbàkkam sëñ Abdoulaye chaque année. Day dem Njaaram barkeeru ji. Te liggéey bi.
Ndeysaan.
Xam nga lan lay wax bu fa jógee?
Ah.
Sëñ Cheikh Amdi loo ko jox mu jox ko sëñ Touba.
Oh.
Kon boo ku bëgg sa alal egg sëñ Touba jox.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Loolu sëñ Amsatu Mbàkkam sëñ Abdoulaye chaque année day dem te bu ñëwee loolu lay wax. Day yóbbu barkeeroom.
Laa ilaaha illallaah.
Su ñëwee daal ni ku bëgg sa alal egg sëñ Touba. Jox ko sëñ Amdi. Moo tax murid yi nag loolu Mbaye Mamour wax rek bàq bi tooy na.
Bàq bi tooy na.
Bàq bi tooy na de.
Ji rek.
Waaw moo tax suñ ne moom murid yi ak bund nan miraas suñ bopp.
Jar na ko de.
Waaw jox ko maam Cheikh Ibra mu defal ñu ko ci liggéey.
Li ma yor bariwul waaye dinaa ko ci def man.
bàyyi murid yi ñëw.
Waaw yàgg ma.
Man xam naa li ma yor bariwul waaye dinaa ko ci def man.
Amatul.
Waaw ndeysaan jëfa am.
Ñu ngi leen di waaw ñu jëwriñ nag ñu koy ñaan moom jëwriñ moomu dugg si léegi.
Waaw.
Mu yokk suñu heure bi.
Sëñ Ablaye.
Sëñ Ablaye yokk ñu heure bi. Waaye Ablaye ñu
Yow 2 heures de temps. Sëñ
waaye 2 heures de temps dafa ndaw barke xoolal ñuy woote rek mu jeex. Ñi woote rek mu jeex.
Waaw rek.
Ah yéen waxagoo leen de barke sëñ Touba.
Waaw waxagul de.
Yéen loo leen wax. Moo tax Baye Ablaye compal ñu dara rek.
Waaw nañ compal.
Ñu ngi koy ñaan waaw jërëjëf.
Waaw d'accord nan.
Sëñ Mor
Mi ngi
Sëñ Mor Seck daa baax ndeysaan.
Ndeysaan.
Murid Sadikh la moom borom mooy ci ñi moom rajo bi la bokk.
Waaw, Wallaay ndeysaan.
Est-ce que-
Wallaay ndeysaan jàmbaar la de, jëfkat la.
Oh, Bismillah.
Jëfkat dëgg la. Ndeysaan jël leen ko.
Ku baax ki.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maam Cheikh ñu ngi ziar.
Waa kay ñu ngi delloo siyaare.
Soxna sa Faya. Diouf ah.
Soxna Roqee Fay.
Waaw Fay moom la soxna sa dégg ma ne soxna sa Faye.
Maa ngi ziar bu baax.
Na ko yàlla nangu bu baax fay biram penda bagaan.
Ñaanal gudd fan ak wér gu yaram barke alxuraan.
Amin amin
Amiin yaa rabbal alamin. Waa baa doo làquy naan nag.
Fayeen bi.
Déedéet ñun duñu naan.
Ah waaw kon baax na, kon baax na comme doo naan rek.
Yàlla rek.
Amiin waay.
Jaamu yàlla.
Ndeysaan jërëjëf, yal na ko yàlla nangu.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax ci numéro bi ngeen jàllale parce que liggéey bi ku ko gis foo ko mënti xoole tamit sa xol day am yéene pour nga jëf mais amoo foo ko mën a jaaree.
Wallaay
Dëgg nga de waaw góor a waay.
Yàlla fay bu baax a baax a baax.
Amiin.
Yàlla fay moom.
Waaw numéro baa ngoog de.
Def lu baax waaye tey moo si raw.
Ah alhamdulilah.
Numéro ba
Sama gaal ñu bëri ñu bëri sax barke alxuraan. Yal na leen yàlla
waaw numéro baa ngoog 78 534 89 11 waaw.
Macha allah soxna Roqee Fay.
Waaw waaye yow nga ne léegi bi nga duggee ci Mbàkke Tuubaa bi. Mu am koo xam daa jëlum ñollu daa gont.
Waaw waaye dama cee gis benn Baay Faal boo xam du ko taxawut ngir yàlla. Jëf ju sell, jëf ju sell.
Waaw.
Dafa am solo.
Waaw.
Moom waa ji da koy laaj paas. Waaye daa mel ni yorul weccet.
Waaw.
Waa ji nar na koo fitnaal waaye gis nga mbokkum.
Baay Faal.
Waaw Baay Faal te doonul Baay Faal moom day solo comme ni kii ne. Dafa sol yére yi comme yi yëpp yi sol.
Waaw.
Yu yiw.
Waaw Baay Faal.
Néew ko am waa ji néew ko indi te jox na ko xaalis.
Luy loolu.
Maanaam néew ko kenn yëgut.
Waaw.
Maanaam man daal dafa mel dañ ma fëgg da koo tasawuf rek.
Da koo tasawuf
Seetantal yëgul ñu ci oto bi kii moo jox kii xaalis bi.
Lay lay.
Waa ji daal di jël paas ni cell, coow li jeex.
Ki ko jox ni cellat.
Waaw.
Ñu ne cell ñoom, yow nga xam ne cell.
Ma seetlu lii.
La ilaha illa.
Ma ne xoola kii ji jëf te Yàlla tax, nga xam xoolul ki may jëfal nii la mel ak nee la mel ak ni sama yoon niwu ci.
Waaw, xam nga man amila amalan saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun.
Waaw.
Wala nuxayyiyannahu hayatan tayyibatan.
Li ci yéem mooy bi mu koy jox xaalis bi bu baatu am sax wa amu ci.
Déggu ci, waaw.
Waaw.
Moom li jënd na rek ba jox ko ci ba.
Nga wut laa wax.
Man daal xam naa ne Baye Fall man jël na ndam li, man loolu laay wax.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Loolu lii la Yàlla dogal. Ay ca 33 864 77 02, ñoo ngi siyaara bu baax a baax suñu bokk chauffeur si. Kenn ku nekk rek ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay fa nga nekk.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal leen jàmm, chauffeur tata yeeg Njaga Njaay yeeg.
Waaw, ñoom dañuy déglu toujours émission bi.
Waaw, dañ koy déglu, dañ ko bëgg lool sax.
Bari naa ci ay soppe yoo xam ne nii ndeysaan doo duggee seen taxi boo waxee rek ñu ne xame nan la.
Waaw, mu nga noonu.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ay ca mu nga noonu.
Waaw, ndeysaan koor gaa ngoog.
Waaw, wallaay.
Waaye ndogu yaa ngoog. Bu leen fàtte kat 78 534 89 11.
Te sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ndeke ñoo ngi doog a yëg ni ndogu yi nii lañ koy séddale.
Waaw, noonu dafa mat a laaj.
Xam nga lii nga laaj lu am solo.
Xam man damaa jaaxaloon ndax man togg gi dafa bari.
Waaw.
Te bis bu ñoon togg yóbbu ko te man gisuma ko gis fu mu jëm. Tam da nga koy laaj.
Waaw.
Waaw, parce que il faut da nga koy laaj parce que ñoom yàqunu ko.
Xoolal ndeke day dem ba ci sunu mbokk tarixee lislaam.
Waaw, xam nga lislaam nee naa la mu niiral bien islam laa la wax léegi.
Sëñ Tuubaa di lislaam moom.
Sëñ Tuubaa lislaam a ko ñor te ñun lislaam it xam nañ ni moom ñoom ñi lislaam ñor.
Waaw.
Ñoom xam nañ ni sëñ Tuubaa lislaam ñor na ko.
Te Sëñ Tuubaa am na xol bu toll ni jullit bu war bu ne bu sañoon moo lay jox ndog.
Voilà. Bi nag ñoom xam nga dama lay wax tuuti, gis nga tarixa yi ci réew mi. Ca lislaam képp képp tax leen te tarixa booy seet tarixa booy islam mos taxut a jóg amul.
Déedéet.
Kon nit ñi nga xam ne ni ñooy parparloo ci seenu wet.
Waaw.
Ñoo xamul li xew.
Waaw.
Waaye toog nga fii dégg El Hadj Abdou Al Amin radiyallahu anhu wax ni màggal gi seen sëriñ général murit li mu ci def defar na màggal gi. Defar na gàmmu gi. Wax na ko ba tey.
Loolu dëgg la. Waaye sëñ Maxtaar.
Ñu ne waa kër maam Cheikh Sidi Hadj Malick seen délégation ñëw na indi fi teranga ju mat yoo xam ne ni doy na.
Waaw.
Wallaahi.
Loolu lan séq noonu.
Léegi man sëñ Maxtaar daa am foo ma bëgg a dugg nga dugg fa.
Dugg, waaw.
Kon ndeke Baye Fall kenn war koo critiquer.
Baye Fall.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam jëfam ji muy indil sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nga ko koy séddaleel ci mboolem lislaam.
Waaw.
Ndeke yoo kon ñoom lii ñuy jëf.
Waaw.
Ku yóbbu def ci sa dërëm de.
Xam nga li xam nga.
Mu yóbbaale la.
Waaw, xam nga loolu mooy lan seex.
Waaw.
Xam nga lu tax Baye Fall tamit nag nit ñëpp duñu ko mën a gis.
Waaw.
Borom Baye Fall yee ko bëggee noonu.
Ah.
Ndax borom Baye Fall yi bu bëggoon nu xam ko ni ñuy xamee nit Yàlla yi.
Waaw.
Te mu jég day def ni ñuy def.
Ni ñëpp def rek.
Waaw. Waaye moom jéggi gu mu leen jéggi.
Waaw.
Moo tax mu wut aw kal.
Waaw.
Dafa amul ko amul ndimbalul Yàlla mënoo gëm Seex Ibra Fall.
Déedéet, déedéet.
Dëgg la.
Ndimbalul Yàlla ak xam sa borom xoolal.
Sew da xajul ci bopp.
Waxuma ndimbal moom da ciy tàbbi ba noppi nga ko mën a xam. Waaye faw tamit nga xam Yàlla.
Faaw nga xam Yàlla.
Bu fekkee da ngaa jàpp ni yow julli, woor, natt asaka, aj màkk képp moo mën a maye Yàlla. Da ngay tuutal Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, nu amee Yàlla ko.
Ah, très bien.
Ok.
Ba Yàlla ne gëm leen sama yonent bii.
Waaw.
Maa ko yónni muy woote.
Waaw.
Inni rasulullahi ilaykum.
Waaw.
Di woote ci gëm Yàlla.
Waaw.
Te booba Yàlla wàcceegul julli.
Waaw.
Wàcceegul woor.
Waaw, ñi ko gëmoon ci diggante bi nu wàcc fi liggéey xanaa ñoom du nu am dara.
Ñooñu nu ñuy tudd?
Waaw kay, ñu ñuy tudd ay waaw ma da xamoon nu ñuy tudd.
Waaw, nu ñuy tudd?
Ay jullit dong lan ni ñun. Beneen bi ci des mooy bal julli wàccee nu Yàlla waral ko ñëpp ku ko mas a bàyyi dan laa jam.
Jël leen kii.
Bismillah.
Boobu de bu dëgër bi la. Ma ko noonu loolay Sam Fall de. Aw góor.
Bi doon ko war du ko man moom.
Ma ne jéem naa koy
Aleykum salaam.
Jéem na ko woy aw waaye ndeke ko war du ko man kat.
Ah, bii kay moom.
Matar Ngom.
Ñu ngi siyaare.
Mbakke Balla.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Kooku jën yaram.
Ñu ngi leen di ziar si ndongo li Cheikh Kane la.
Sëñ Seex Kan.
Sëñ Cheikh Kane.
Ah, sëñ Cheikh Kan xasida. Si sëñ Cheikh daa mel daanu ko de.
Waaw, daan naa bu yàgg kay.
Wallaay ndeysaan kan jàllu seer.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Jërëjëf kan.
Di rafetlu émission bi, amati na solo.
Ndeysaan.
Yal na suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay.
Jërëjëf.
Te yokk seen fan, yokk seen xewal.
Amiin.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Ñaan ziar rek, waaye comme li sëñ Lamp wax rek, maanaam yéen ji la ñuy feeñal rek, waaye lépp moom mat na.
Ndeysaan.
Lay ndeysaan.
Jërëjëf, kon ñu ngeen di ñaanal rek.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, léegi xam nga li sëñ Maamu Ndaw wax léegi ci maam Cheikh Ibra Fall bi maam El Hadj Malick di ko defaral gàtt yi.
Waaw.
Te mu xam ne Sëñ Tuubaa bu xamee ni maam El Hadj Malick ko defal dana ko laal.
Waaw.
Ba nettali julli gu mu fa julli. Cheikh Ibra Fall ne jóg leen barkeelu ci julli El Hadj Malick gi.
Ndeysaan.
Loolu xam nga ne loolu mooy jox nit cër li mu moom.
Billaahi.
Loolu dalay xamal ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak bàyyi julleem dug weddi julli.
Dëgg la.
Te ñi koy at toujours di ko contre dañu jàpp ne dafa weddi julli. Wala dafa tere julli, wala daf ni julli warul. Moom daf ni Yàlla mi ko moom moo ko ne amelu ma la ci julli fay. Te moom Yàlla lay wut.
Waaw rek.
Léegi kii wut Yàlla nag moom ki fi muy amee Yàlla rek lay gis.
Ndeysaan.
Man nun fii la ñu jëlee ñu nekk ci studio bi di waxtaan.
Ah kay.
Mas ngaa ñëw war a liggéey si di wër entreprise bu global bi?
Déedéet.
Te amoo fi la tax a jóg moo la tax a jóg.
Waaw.
Te moo ne mën ngaa romb sax nag directeur bi nga xam ne ni moo la yilif de. Sa yoon na ci moom.
Dëgg la de.
Parce que yow fii la lay xaar.
Wallaahi.
Man ngaa romb sa directeur organisation, sa directeur programme. Doo ko faale.
Déedéet.
Ablaye mii fi ne bi ko fi ne noo ko jëkk tey. Ñoo ko jëkk ñëw. Te moo nu yilif.
Waaw.
Xamoo la ko ñëw suñu heure dafa am heure bu nu diggee ak moom.
Dëgg la.
War koo ñëw. Léegi nag Yàlla noonu la mbiram mel. Gi nga Yàlla dafa organisé wu. Kenn ku ne fam lay jaarale ci yoon yi jëm ci Yàlla.
Dafa bari de.
Dégg naa ci Serigne Samba radiyallahu taala mu ne dafa toll comme nooy mi def ni mu toll la toll.
Wallaahi.
Loolu ku ko mën a xam.
Kenn.
Nga dem ba àgg ci ñu ne képp ku am benn sikki sàkk ci Cheikh Ibrahima Fall doo dem àjjana. Safara ngay Loolu dafa mat a tey.
Laa ilaaha.
Waaw.
Comme yow xamoo teyal.
Mën naa tey de.
Xamoo, waaw, baax na.
Ca ki ko wax ab la.
Dëgg la de.
Chérif, waaw, surtout yonent la.
Maawul ay nay ni la tudd.
Waaw, man sakka fi Ibrahima Fall. Wa fi tarixihi In lam yatub lisil ja xat nukar.
ihil kamal. Waa xat nu kar.
Dana gis mbugal mu tar.
Tar mu nu naqari.
Waaw.
Waaw.
Laa ilaaha illa.
Ya yamu ca yadxulu fi naari jahim.
Allahu akbar.
Sumata yusqa min xamim. Salaama taqum naxusu min sàkk ser.
Jël leen.
Bismillah. La ilaha.
Asalaamaaleykum waat.
Aleykum salaam waat.
Mouhamed Loum moo ñëwaat.
Mohamed Loum daa mel doy la góor tey da ngaa daanu de.
Chaque jour damay daan, tey dafee raw rek.
Lum sàmb.
Xam nga lu tax ma tàbbi waat?
Waaw.
Màggul suñu sama bu daaw bi.
Waaw.
Ñun at mu jot suñu waa daara dañ koy def Yoff na Njaay. Waa Jaalibatu Maraaxib.
Ndeysaan.
Mais daa am benn waxtaankat bu fa ñëwoon. Mais muy expliqué mu ne dafa takk benn njëlu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Léegi nag mu ne daa am benn sëriñ bërëb bu mu demoon daje fa ak benn sëriñ bu dëkk Tiwaawan, ci sëriñu Tiwaawan, mais waxul turam nag.
Waaw.
Mais sëñ bi ne ko jàkk rek, fixé ko rek, xeful raful.
Waaw.
Di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yëg ne kii moom lay xool.
Waaw.
Ba yàgg mu woo ko. Waa ji ñëw, mu ne ko yeggal suuf, mu yeggal suuf, mu ne ko yow ki nga takk nii mbaa xam nga ko? Mu ne ko dama koy dégg rek di gis fotom nii rek, mais xaw ma ko. Mu ne kii de boo leen ko xamoon, loo leen ko jàppoon benn di ngeen ko jàpp fukk, ndax Yàlla wan na ma si moom image boo xamante ne nii si buntu àjjana ba la taxaw. Ak njañ ni mu mel ni ñu ko xamee noonu. Noonu la taxawee si buntu bi, ne moom képp kot donc kese rek moo taxaw si buntu bi.
La ilaha baabul muridina.
Ku bàyyiwul nga dugg doo dugg.
Mooy ba diin wal muridaat la ko Sëñ Tuubaa tudde.
Lii nii nee na ab sëriñu Tijaan moo ko wax.
Ndeysaan.
Man am naa
Kon nag ku xamul xamoo wala nga dem laajte ji, mais bul ne nangam sàngam si yoon wi te xamoo nu mu demee, dalay lakk rek.
Amoon naa sama xarit, daaw la wàcc léegi, magul daaw jéeg, daaw la wàcc liggéey, ñu koy wax oustaz Souleymane Samb, ko mënoon na ñaan.
Ndeysaan.
Amoon kurus lool. Sëriñ Mansour ci ak mu jëm jox na ko tur Yàlla. Mook imaamu sëñ Mansour bii nekk amokaat ci marché jeudi. Marché jeudi jumaay sëñ Mansour jooju. Mouhamadou Lamine Sakho ko jiite. Di aalim bu mag bu bari xam-xam. Ñoom ñaar ñoo daa ànd. Ma ci mu jëm rek bi ma waxee loolu amul un an mu wàcc, dana ma Maxtaar, mu naa mu ne ma dama laa bëgg a wax tey secret, mu naa mu ne ma man bu ma su ma demee ba jaaxle ba jaaxle ba nu këtt ñu doon, mu naa mu ne ma ci Cheikh Rafa lay tibb joxe.
Ah, nee naa daa assuré.
Barke man moo ma ko wax.
Daa assuré.
Ca bu Musaa tàng xam nga lu muy wax. Li may ñaan bu amul sama ma ko dagg sama kurus bàyyi Seex, bàyyi Seydina Seex, loolu lay wax. Taalibe bi sax bu mag la.
Waaye moo ma wax wax bii.
Ndeysaan.
Gis nga Yàlla du ñaan Yàlla amut.
Déedéet, benn Yàlla.
Gaa yi Yàlla yi ci moom lan dajee.
Waaw.
Moo tax ko gis ñu ko muy contre nitu Yàlla rek daa àggagul ci Yàlla.
Daa àggul ci.
Waaye boo fa xisee àgg, dañuy daal di xam xamante.
Gis nga, xanaa xamoon ku la dàq weddi moo la gën a sori Yàlla.
Waaw waaw, dëgg la kay, ah dëgg la waaye lamp waay.
Waaye loolu dëgg la moom.
Parce que Sëñ Tuubaa Ku la dàq weddi.
Moo la
Yal nañu Yàlla musal ci wet.
Gis nga nitu Yàlla.
Ah.
Ki xam Yàlla ni mbir.
Dëgg la.
Ndax day xam ne Yàlla sañ na lu ne.
Waaw, te mën na lu ne.
Te mën na lu ne.
Léegi léegi xam Yàlla ngoog dëgg li nga wax.
Barke Alxuraan.
Moo tax gis nga Yàlla bu ko jombalee dara. Mbindaa fu na bi yit ndem def na la nit. Sëñ Fallou dalaa wax ni jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Wut Yàlla ci nit Yàlla yi.
Dëgg la, dëgg la.
Nitay maye Yàlla.
Waaw.
Waaw, nee na bi Yàlla tuddee boppam lii doomi sëñ Fallou ma ko netti Alaaji Sëriñ Cheikh Mbacke mu sëñ Fallou. Yàlla na fi gën a yàgg te gën a maa ngi koy ziar baax di ziare aji fay soxnaam soosu di sama rak.
Waaye nde Sëñ Cheikh Oumy kuy seetaan Masrabu Saafi bi.
Waaw, bi da koo jox itte. xarit sëñ Muntaxa la.
Ndeysaan, da nga xam ne bëgg na xasida yi.
Sëñ Cheikh Oumy.
Day jox day daanu rek.
Waaw, man de seet dama koy seetantal di bés bu set day ñëw.
Murit la.
Waaw, moom xam nga moom day murit. Xoolal moom ci murit lay dox. Xam nga lu mu nuy wax bis mu ne. Moom daal dañuy seeni jëwriñ naay noo bokk sëriñ bi rek te day leen nu yërëm. Ndax li ngeen di xool ci sëñ bi néewut ci noonu. Mais ba ngeen di nu yërëm rek lu nu manqué ngeen xam ni sëñ baa rek waaye noog yéen a yem.
Wallaay dëgg la.
Waaw, xam nga loolu dafa daw yaram. Loolu wax jooju bu koy wax damay bëgg a jooy bilaay.
Ndeysaan.
Dee leen nu yërëm jooju.
Jël leen kii.
Asalaamaaleykum, dafa gore.
Cheikh Ibra Fall yow ndokk ba muy yow. Buddul ko nag yow ñu réere Bamba.
Wax na dëgg de.
Amaana waay di la jeex ci téere mbaa jamonoom. Allahu Yàlla noppi ci kii ci Yàlla Cheikh Ibra Fall. Doo julli doo woor ñu may la sooroor.
Waaw góor.
Ba sut fa kër buur ma seefu ko gis.
Kenn musu ko gis. Ku dul julli doo woon tuddal sooroor de wax Yàlla moo ko dëgg la. Waaleykum salaam. Ëpp tëlaw.
Am na solo lool sax.
Ndeysaan.
Ak kii kana yow.
Am na solo lool Cheikh Lo la.
Ah waay sëñ Cheikh Lo waaw góor.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare baax a baax.
Ah, na ko Yàlla nangu.
Di rafetlu jotaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax ni bari nañu réere woon ndogu yi. Di si wax lu ne tey jii daanaka amaan nañ ci jàngat yoo xamante ni tey ku taxaw ne la ndog yi na nag nga xam loo koy tontu. Waaw, am na solo lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di wax ni li Gànna doon wax rek.
Waaw.
Murit mooy jullit plus, Baye Fall di murit plus.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, kon ab Baye Fall moom daanaka mooy lépp daal.
Ci Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Loo sira ma ca ndam.
Ndeysaan.
Macha Allah. Ndeysaan, gaa yi baax.
Gaa yi weesu nan baax sëñ Seex.
Gaa yi nag sëñ Matar dañoo daan de man de ñi ma message fii di wane ay jooy nii.
Non, man daal
ñu daan dugg lañ. Danoo bari lool.
Salaamaaleykum.
Jël ko.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Da ngay wàññi rajo bi nga nekkal.
Maa ngi leen di ziar de.
Fayal rajo bi.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ba am ngeen jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi leen di ziar lu bare ba di rafetlu seen waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf. Noo tudd?
Waaye lenn de xam naa ko ci moom ba àdduna sosoo ba léegi de mel nam Sëñ Ibra rek ngay dégg mu ne ma Yàlla nee na.
Dëgg la de.
Wallaay dëgg la.
Moom rek moo ko fi sañ a wax de.
Dëgg la de.
Sëriñ Tuubaa mooy wax de ma laaj Yàlla. Ma laaj sama borom. Sëñ Ibra ne Yàlla nee na.
Allahu akbar.
Kon xam nga ne ñoom kenn du ñoom.
Déggati lii rek.
Mas nay xibaar ak jébbulam ba wax ne Yàlla mi ko moo ko ne.
moom ba àdduna sosoo ba léegi moom Mosoo dégg kenn ku koy wax.
Si.
Yàlla nee na moom ci Sëñ Ibra rek nga ko mos a déggee. Sëriñ Tuubaa bu soxlaa dara naan ma laaj Yàlla sama borom.
Ci Yàlla.
Loolu leer na. Voilà, ba àdduna sosoo ba léegi ñaari ñi laa dégg ñoo fi mos a sol alquran nit muy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ëpp telaw.
Waaw, keneen ku mën nag na ko def ñi xool ba xam.
Laa ilaaha illallaah.
Jërëjëf.
Noo tudd?
Kii xam naa bu doo amee kenn rek dal di mën a yëkkati jotaay bi.
Xalaas.
Sëñ Tuubaa ba di murit yi.
Te daa mel kii ci lu teewlu la daan bokk de.
Waaw.
Kii mosoon.
Kii kay heure lu teewlu la bokkoon, tey jii de mu heure woote la bokk. Dugg na ci waaye gars yi dañoo doy wax de.
Salaam. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waa kay.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Océan FM.
Waaw.
Waaw, moom nga ne dugg yaa ngi ci biir de.
Ah, sëñ Matar.
Ah, soxna si waay kooku.
Soxna Kumba Bambilor.
Ah.
Kumba Bambilor.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér.
Jërëjëf soxna Kumba Diouf.
Barki borom Touba.
Jërëjëf.
Ah, ana sëñ Cheikh Seck.
Maa ngi nii soxna Kumba.
Waaw.
Ñoo ngi lay siyaar ndeysaan.
Woon naa la fi jamono yële.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku Diouf. Maa ngi koy fàttaliku.
Ay waay, ziar naa leen bu wér.
Mbaa am nga jàmm?
Sant naa bu wér kay, sant borom Touba waa këram.
Alhamdulilah, na ko sëñ beeg njaboot gi.
Alhamdulilah, moom laa moo ma wootee nii sax.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, nu ngi koy ziare bu baax.
Sëñ Maxtaar moom mi.
Waaw.
Ku yàgg bëgg émission bi la.
Dëgg la kay.
Yàlla dafa dogal bët yi muuru, waaye ku bëgg émission bi la te bëgg leen yéen ñii.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, soxna Kumba.
Dama woote rek waaye du ma wuute.
Wallaay wallaay, du wute émission bi mukk.
Wallaahi wallaahi. Yéen kay kenn amul seen fay.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Rajo bi bu ma ko trouvé léegi boobu ba tey benn télé safatuma.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Touba TV ak Lamp Fall moom yàlla seede na ni. Sama borom ko dafa dem ba xam ko ci loolu ci man sax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Seexul Xadiim.
Ndeysaan.
Waaw, donc koy.
Yàlla na borom bi fay leen.
Amiin, amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na yàlla taxawu leen ci barke
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci barke borom Touba ak maam.
Amiin yaa
Amiin.
Amiin waay.
Jërëjëf, bég na lool.
Jëf, yàlla na yàlla taxawu leen.
Nuyul nu sëñ bi, nuyul nu sëñ bi ne ko nu ngi koy siyaare bu baax.
Waaw, di ziar Mouhamed Lu moomu.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, li muy wax dëgg la, sëñ Matar, boo ko déggee sa xel dem Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, dëgg la kay.
Waaye Lamp Boussa moom it kenn du moom.
Waaw, Cheikh Béthio dama ko bëgg lool.
Bàyyi laat noonu ak ki ngeen fi
Man dama ko bëgg lool.
Waaw.
Daaw da génn xaw ma.
Sëñ Daawda, waaw.
Waaw, sëñ Moustapha Dieng, yéen ñëpp jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Diouf.
Yal na yàlla taxaw leen.
Amiin, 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 jërëjëf soxna Kumba, ndeysaan.
Soxna Kumba ndeysaan, lii am na solo lool.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ngeen dolli ñu ñaan rek.
Yàlla baax na, incha allah.
Incha allah.
Taal sa njot, yal na yàlla defal la li nga bëgg lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan soxna Kumba.
Ndeysaan, Cheikh Béthio mi mu wax.
Waaw.
Man damaa bëgg Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax ma bëgg ko? Dafa nduroog maam Cheikh Rafal ab jëf.
Dëgg la.
Maanaam ci Sëñ Saaliw bi, gis nga bi mu ne jàkk Sëñ Saaliw xool ko. Teggiwul bëtam, foofu la xool ba mel ni mu fi bawoo.
Waaw, maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Moom rek la xool.
Loolu la yàlla dogal.
Ndeysaan.
Léegi te maam Cheikh Rafal dégg naa sëñ bi mas na koo woo xiisal la bu ma dégg ñu koy nettali. Ñu koy Ibra Fall waxal li nga bëgg te ñu defal la ko.
Oh.
Mu ne ko xanaa di la gën a bëgg rek. Mu ne ko bis ni tey loo teg sa bët yaa ko moom. Mu ne ko wëlbatil ma sama bët ba bu ma xool lu dul yow.
Dëgg la de.
Xam nga loolu pas boobu pas-pas. Mosoo ko dégg ci àdduna.
Dëgg la de, wallaahi.
Maam Cheikh Fall ni mu toppee Sëñ Tuubaa ba àdduna sosoog léegi, nit di topp nit wala nit nuy topp nit ba nit di toppee.
Sëñ
Ñoom ñaar ñu mel noonu mosutu am.
Sëñ Maxtaar.
Mbakki.
Sëñ Tuubaa nee na.
Waaw. Radiyallahu taala anhu man
Li nga jàpp nga mën a bàyyi.
Waaw.
Waaye ki la jàpp mënoo koo bàyyi. Ibra Fall damaa jàpp.
Hëpp te ko ñaanal nan.
Waaw, nañ tëj.
Man na tëj.
Seet la.
Tàggool, tàggool, tàggool.
Waaw, tàggool.
yow
Waa kay, jërëjëf waay, di rafetlu waxtaan bi, billaay sama xol sedd na lool. Waaw, man si Ibra Fall lañ ma tuddee.
Walaay barke Sëriñ Bamba moo taxit Seera Fall lañ ma tuddee, xam nga ne ndama ngoog de bu rëy.
Barke Sëñ Tuubaa moom lañ ma tuddee man moom. Waaw, moo tax dama ciy napp gaa yi de.
Ba yëg napp.
Waaw, jar naa nappe de. Man mi yéen saa ma nappe ci.
Waaw, moom lañ ma tuddee de.
Te loolu waaye bu sa mënoo koo fay de.
Barke Sëñ Tuubaa mënuma koo fay. Si Ibra Fall daal la ma tuddee moom direct.
Wax wa jeex, way wa jeex.
Bu tabaski jotee.
Ah.
Kenn du ma jox mu bu tabaski pour sama turandoo papa nga wala sama déedéet. Cheikh Ibra Fall lañ ma tuddee, tudduñ ma bàyyi, tuddee wuñ ma bàyyi kenn.
Ndeysaan.
Man Cheikh Ibra Fall lañ ma tuddee direct. Waaw.
Waaw, baax na, man te baal ma ci tàggoo nga jëkk mu nga mujj a tàggoo.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Xam nga waaye kii li may def Seex baaxul.
Lamp da leen noggatu.
Da ni may nappe nii tamit yii war na cee seet yàlla fi ne léeg-léeg. Barke Sëñ Bamba, man nag maa ngi man xam naa man de man ne sama yaay lañ tuddee Cheikh Ibra Fall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man sama yaay lañ tuddee Cheikh Ibra Fall. Léegi sama nijaay nga kon ci wet googu. Waaw, ci wet googu moom xam naa sama doom nga, waaye fi ne wet googu sama nijaay nga ci.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax moom it ak gudd fan ak wér. Cheikh.
Waaw, Waaw.
ñaanal leen ma sama soxna soosu. Nga xam ni jëwri ni sëñ Cheikh Ndigal Fall la. Sëñ Cheikh Ndigal moo ko tuddewaat Cheikh Ibra Fall moo gu jigéen. Waaw, day jëf ba ci ak mu xool ko mu ñëw. Mu ne ko nanu ko tuddee Cheikh Ibra Fall di jël tàngal.
Te
Ni ko jigéen la waaye doole Cheikh du góor la.
Ndeysaan.
Waaw, bi ma ko mujjee ziar ci màggalu mag Tuubaa gii rek. Bu ne màggal gi ginnaaw suba la.
Waaw.
Këram gi nekk foofu ci héliport bi. Sama yaay la fay fekk seeg waa daayiraam ñi mu jëwri ne.
Ah, loolu de tubarkalla.
Yenn fa ngoon fanaan fa bu bët set du ko dem Mbàkke màggali.
Macha allah.
Ma fekk ko fa ziar ko, mu ne ma waaw, sa waajur de lu ne mën na ko am ndax dooleem da koo jeexal ci maam Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra Fall moom Ñëpp xam nañ ni sëñ bi ku jeexal ak ndawam li nga wax léegi Seex.
Waaw.
Mu téyel ak magam.
Maa la ko wax, ku ko jox ndaw mu teel sam.
Waaw, mu ngi noonu. Kon nag nu ko ñaanal mu gën a yàgg ba ni yéene ji na am ci moom nu gën koo def.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, am nañ yéene ci moom lool, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ziar njabootu boppam gépp.
Jërëjëf.
Di ziare seen Basiru Mbàkke Jaxate. Di ziare Abdoulaye Diop ma fàttewul bisi sama xarit boobu. Moom ñoom Omar Mbaye ak Cheikh Sène.
Waaw.
Ñoom Dame Dieng. Ay ñoom Xaadim Jaañ. Groupe Salam.
Waaw.
Alaaji Pape Mbay Ngañ Buub, Alaaji Ibrahima Faye mi ngi waajal laytu xadar gi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, xam nga moom Baye moo ko daa def.
Waaw, ca kër Sëñ Tuubaa Pikine.
Dégg naa ren mooy 52eelu at bi ak ñaar.
Allahu akbar.
Xam nga loolu yàgg na.
Yàgg na.
Yal na ko Yàlla dooleel ak Makumba Fay seenub taaw ak ñëpp.
Amiin.
Di ziare nag gaa yi baax yi, sama xarit yi, waa dibiteri Zal. Waa kër Serigne Saliou Sarr Géejawaay, foofu laay fréquenté, sama waa kër. Ñoom ñëpp nu baax lan.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm ak xéewal. Di ñaan ci barke Seex Baye Fall Diouf, taalibe si mu deminte Fall. Moom itam maa ngi koy ziare. Di ziare Baye Fall yëpp. Baye Fall yi ma xam yëpp, moo ko dee lim fii lay fanaan. Waaw. Nday Seck, waaye sama bàjjen.
Ngeen siyaare ko, émission bi du ko raw.
Waaw.
Bàjjen Ndeye Seck.
Alaaji Seex Diop Mbaye.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, ku baax Maxtaar. Fan yee daa jékki-jékki bett ma ak xéwal yu bari yoo xam ni.
Jikkooma.
Ni ma demal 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 faj sa tànk bi, sa neer yi.
Démb.
Waaw.
Maa ngi moom nongo danoo ziar yi woon benn mbokkum taal bu gën a wax DG Moustapha Cissé. Mi nga xam ne moo moom Xelcom automobile. Yor sunub sëriñ ji soxna Ami Mbàkke, soxna Xaadim, sëriñ Xaadim moo Sëriñ Ibra Mbàkke.
Ndeysaan.
Waaye lu ne def na ko démb.
Ah, ndeysaan.
Yëkkati teraanga jox sëñ Seex, Seex ñëw ba ci yoon mu ne ma teraanga ji, mu naa mu ne ma noo koy bokk, xaaj ko ci digg ba jox.
Waaw, noonu lay def, noonu lay def.
Fa la nu fekk sëñ Fallou Tine. Sëñ Jaase fa la nu fekk.
Ndeysaan.
Modou Galas Mbaye ñëw na fa. Muy barab boo xam ne ñu baax lan. Moustapha di sama xarit. Maa ngi koy nuyu baax, di ko siyaare. Di ko ñaanal Yàlla. Sëñ Mbàkke Murit jox ma fa mbubu.
Ndeysaan.
Waaye jër bataay bu barkeel waay. Bataay boo xam ne gaay Yàlla yi rek fay ne.
Yow yaayoo nga lu raw loolu.
Barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, billaay.
Bilaay, yëkkati alal ju bari jox ma ko, bari jox ma mbubu.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Mbàkke Murit xam nga ko yow, bu mag Mbàkke diplôme la ko tuddee.
Waaw, jàmbaar la.
Nee naa ko Mbàkke diplôme la ko.
Macha Allah, jërëjëf.
Di ziar, di ñaanalaat sa waajur bu baax wa Baye Bousra. Nga sëñ Bousra dafa bokk ci symbole yu murit yi. Mu ne su la waxtaanee sëñ Tuubaa te andul wopp xisaab seet wala loolu.
Dëgg la de.
Waxtaan kii yi nga gis ci waxtaan ñëpp ko bëgg ndax da école la.
Ndeysaan.
Te loolu moo ma ko waxal boobu, moo ne ma Maxtaar, mu naa mu ne ma mën na maa formé nit mu doon conférencier, man moo ma ko wax. Ba ma ko waxee laa bàyyi xel ci moom di ko déglu, waaye wàññiwu ma dara fii ne man ab jàngkat la, waaye fii ne conférencier la. Loolu ci moom la ko jëkk jëlee pour nga xam loolu.
Sëñ Maxtaar, daa mel ni waxtu wi moom fi ne ñor na xom.
Waa kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan, ma nga noonu, ñu amoon mbégte lool ànd ak moom tey, sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, waaye sëriñ Lamp Bouchra. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant tam sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu doon jokkool ca kër Cheikh Ibrahima Fall gi, sëñ Mamoun Ndaw Baye Fall, général Omar Seck ak sëñ Modou Guissé. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne tam ñoom la ñu àndaloon ci téléphone gi, ñi dugg ak ñi duggul, waaye ñi nga xam ñooñu doon teewlu ci barab yëpp. Ñoo nga am mbégte lool àndoon ak yéen ci émission bu tedd bii di Xidmatu Cheikhul Khadim. Di leen jox dig daje rek incha Allah suba danañ ànd ak sëriñ Cheikh Sey Assirou ak sëñ Lamp Bouchra ak ñenn ci gaa yi rek. Moom léegi moom du ñuy bëgg daal saa su ne ñu koy def bolok rek incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.